Asalaamaaleykum gars yi, ku dugg na partagé mu yaatu. Fo affaire yi leer de. La ilaha illallah Muhammad rasul. Faa mu leer de, ku dugg na partagé mu yaatu. Temps yi dégg nañ fi ay vidéo yoo xam ne ay vidéo mbóosóor yoo xam ne ba xew-xew bi amee ba léegi, gars yi ku nekk ay musiba bu ne dégg nañ ko fi, façon yab Yàlla ak yonent bi bu nekk dégg nañ ko fi. Loolu nag faaw ñu indi ci ay leeral tey, ñu delluwaat ci ni nga xam ne moom la groupe bi di doxee. Groupe bi ñëpp xam nañ manhajam mooy manhaj dajji, ndax daawa dafa am ay façon. Dafa am daawa boo xam ni daawa jàngale la, loolu moom yaakaar naa am na feneen fi ñu koy defee. Am daawa boo xam ni daawa radduwaa neen la, mooy tontuwaa neen, mooy ñuy wax neen ak ñuy wax ci diina ji naka sudul noonu ñu tontu leen. Loolu nag mooy daawa dajji. Waaw, te alquran moom daanaka léppam dajji la, léppam dajji mooy wékki. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Màkk dafa commencé wékki. Li mu tàmbalee mooy wékki di dajji, wékk bépp bokkaale ak bépp kéefër, dooga ñëw nag saxal indi li nga xam ne moom mooy attey lislaam, charia. Après yu bëri ci la dagane, atte yu bëri ci lislaam après ci la ñëw. Waaye tàmbale bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu njëkkee woon mooy dajji. Waaw, ba mu ñëwee Màkk dajji lépp loo xam ne lu bon la, dajji lépp loo xam ne naka sudul noonu la, dajji lépp loo xam ne safaan la. Fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam àggoon tey dañ fa àgg, parce que bokkaale yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Màkk, bokkaale yooyu mu ngi fi, bokkaale yooyu ba tey mu ngi fi. Ay yawmal qiyaam soxlawuma, su ma amee yërmande sëriñ bi soxlawuma yërmande Yàlla ak yonentam. Ay bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne yawmal qiyaam ma romb ko dem wuyu ji sëriñ bi. Mais yooyu ay xeetu musiba la yoo xam ne ñu ngi koy dégg jamono ji, nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Màkk démb, yooyu la yu mel noonu sax daaw ñu ko wax, ah daaw ñu wax sax yu mel noonu. Borom xam-xam yi dañuy faral di wax ni bokkaale jamono ji, bokkaale katu jamono ji seen bokkaale moo gën a tar, bokkaale katu jamono ji seen bokkaale moo gën a tar maanaam bokkaale katu waa Màkk. Ndax bokkaale katu jamono ji dañuy bokkaale ci lépp. Da ngay dégg bokkaale katu jamono ji ngay dégg ni diw mooy taw, diw mooy Yàlla. Mais ñoom bokkaale kat démb yi sañu ñu woon wax loolu, sañu ñu woon wax ni diw mooy taw. Ñoom boo leen laajoon benn Yàlla, boo leen laajoon kuy taw, dañ naan Yàlla. Qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard, dañ naan Yàlla. Boo leen waxoon kan moo leen di wërsëgal mu bàyyee ko ci asamaan ak suuf, dañ naan Yàlla. Boo leen laajoon kan moo leen sàkk, dañ naan Yàlla. Wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna Allah. Démb bokkaalekatu démb yi boo leen laajoon kan moo leen sàkk, dañ naan Yàlla. Ànd ak lu ñuy bokkaale yëpp, ah. Mais jamono ji tey ngay dégg ñu naan diw mooy borom jaam yi, diw moom jaam yi. Loolu Abu Jahli sañu ko woon wax. Abu Jahli bokkaale moo nekkoon da daan jaamu Yàlla ba pare di jaamuwaale yeneen i xërëm. Waaw, bokkaale Abu Jahli démb ak Abu Lahab, yéefar yi nga xam ne ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Màkk, seeni bokkaale mooy ñoom dañ daan jaamu Yàlla, reconnaître nañu Yàlla, mais di jaamu yeneen i xërëm. Mais sañuñu woon wax ni diw moo sàkk jaam yi, loolu sañu ko woon wax, parce que xam nañ kuy sàkk kenn la, muy Yàlla. Waaye jamono ji da ngay dégg ñoo xam ne dañ leen woowe ay guide religieux di wax yoo xamante ni ñoom démb sañuñu ko woon wax. Bokkaalekatu démb Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekkoon Màkk, sañuñu ko woon wax. Ñoom démb bokkaalekatu démb sañuñu woon wax ni, sañuñu woon wax ni am na keneen kuy taw ku bokkut ak Yàlla, loolu sañuñu ko. Bokkaalekatu démb yi nga xam ni yonente bi ñoom la fekkoon Màkka, sañuñu woon wax ni diw mooy borom jaam yi, déedéet, sañu ko woon wax. Sañuñu woon, xalaatuñu woon wax ni diw moo sàkk Yàlla, déedéet. Mais bokkaalekatu jamono ji di woote woo ay jullit, dañuy def ay bokkaale yoo xam A garaaw ña démb ña daan def, ndax bokkaalekatu jamono jii ngay dégg ñu naan diw moo sàkk jaam yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakallah Cheikh Ousmane.
Al Oustaz, ñoo ngi jégalu ci retard bi de, fekkoon ñu nekkoon ci yeneen i mbir moom.
Ah, dama lay amande de, retard yi moom saa yi.
Ëpp naa def.
Dama lay amande de.
Naka coono yi?
Jégal nañ la, ñu ngi si jàmm, sant Yàlla.
Xayaakumullah, yal na Yàlla boole.
Naka axwaal yi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mbaa yëgu leen dara.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Kon incha Allahu taala amul taxawaay, ñu continuer ci liggéey bi comme ni ngeen koy faral di waxee rek, incha Allahu taala. Di leeral mbir yi, ndax nag suñu réew mi moom kenn amul toogaay. Naxaate bi fi nekk, gars yi di ko def nit ñi, ci natt bi fi nekk ci turu diine. Wax dëgg Yàlla, yegg ba ci wax kàddu yoo xam ne nii mosoo ko dégg sax ci ñu dul julli sax, mosuñu ko fowe.
Wallahi.
Léegi mu am réew moo xam ne nii dañu naan 90 nangam pour cent musulman, teewul ñuy fowe wax yooyu. Kon fi ma la dégg léegi ngay daanelee lu mel noonu, ku nekk ci réew mu muy am, amatuloo toogaay.
Sax.
Kon ñuy wax mbokk yi ne leen, comme ni ngeen ko gisee ci affiche yi ci kaw, incha Allahu taala, objectif bi mooy jàng, jàngale, yeewu, yeete.
Nelaw yi doy na.
Nelaw yi yàgg na te doy na, naxaate ci turu diina dafa doy. Léegi nag képp koo xam ne nii moom, ndeysaan, malheureusement li ko Yàlla wërsëgalee du lu mu mën a du layal ab pas-pasam, wante li ko Yàlla wërsëgalee mooy saaga nit ñi. Ah, bismillah, koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala loolu la ko sédd, wala moom loolu la ci tànn boppam, des na ci moom. Ala kulli xaal, ñun moom suñu objectif mooy leeral nit ñi seen diine ak lu mu ñuy mën di coûter, bismillahi taala. Amuñ ci.
Ousmane.
Naam.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ba mu ñëwee di woote, bàyyi tëxam moo ko njëkk a saaga.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Ba mu ñëwee taxaw ci woowaa màkk yëpp ba ñu ñëw, mu ne leen su ma leen waxoon ni.
Maa ngi jégalu, xam naa sax ma ne oustaz dafa am benn waay wax na dëgg, dafa ma ne yéen à chaque fois da ngeen di wax rek ñi nga xam ne ni dañuy saaga, mais ñun.
Dañ maa woo.
Maa ngi jégalu, dëgg la.
Xaaral ma.
Dama am benn waay bu ma wax fan yi, benn waay bu doon ñaxtu fan yi ci benn ñaxtu, nee na ma lu tax ba yéen ñi saaga rek ngeen di faral di wax, mais ñun ñi nga xam ne ñun dañuy apprécier moom, lu tax du ngeen ñuy wax? Ma ne ko wax nga dëgg, waaye xëy na nag ñi apprécier dañuy bari bari goo xam ne wax dëgg Yàlla, par rapport ak ñi nga xam ne dañuy saaga, ñoom dañuy néew. Moo tax ba ñaare ñooñu ñooy faral di néew. Moo tax léeg-léeg nga dégg kenn ku ne sama baaraam bi day métti wala sama bët bi, fekk li méttiwul ci yaram yi mënu ko tudd. Sama bopp bi day métti, pourtant benn côté donc moo moytu mooy métti ci bopp bi, waaye mënoo tudd ne da nga naan rek sama bopp bi day métti, donc doo mën a tudd lay métti ci bopp bi yëpp. Ñoo ngi jégalu ñooñu, di leen wax ne leen ñun xam nañ ne am na ay milliers milliers de personnes yoo xam ne nii suñu numéro téléphone yi, suñu page Messenger, suñu page Facebook, suñu numéro normal yëpp, WhatsApp, ñoo ngi ci wax dëgg Yàlla encouragé wu ay mag ak i ndaw yoo xam ne dañuy wane ne ni ñoom seen dund bi yëpp, ñoom tamit li ñuy wax ñun, ñoom ci lañ doon dund. Mais fan yi Yàlla subhanahu wa taala moo ngi leen dimbali, ñu commencé di yeewu. Loolu xam nañ ko bu baax, ñuy jéggalu rek ñooñu, leen wax ne leen nekkul ne dañ leen di minimiser, nekkul loolu, déedéet, wante li dafa nekk woote ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Léeg-léeg sax ki lay xas da lay gënal ki lay jéem a sax a tagg, ndax lee tey ngistal bokku ci wala ñàkk def mbir yi te Yàlla tax.
Waaw, li ma bëggoon wax mooy.
Alayhi salaatu wasalaam, bàyyi taxam bi saaga, waaw kay.
Naam, affaire bi mu ngi ñëw, man gisatuma vidéo bi.
Waaye sa caméra dafa bloqué.
Dafa bloqué, duñ ko.
Naam.
Comprendre ma fan lañ koy dindee.
Ci kii rek am na fu mu def vidéo bi noonu ci écran bi. Foo ci bësee dina débloqué incha Allah, dina débloqué incha Allah.
Voilà.
Toy bësal feneen.
Mu ngi ñëw.
Non, fii defe naa micro bi moom nga désactivé, moom nga activé. Mbokk yi, partagé leen ko. Abdou Salaam, waaw, Abdou Salaam nee na ngeen partagé ko, mbokk yi.
Waaw, li ma bëggoon wax, ana bon, xamatuma affaire bi nu mu demee.
Ci kaw écran bi, bësal sa loxo ci kaw écran bi rek.
Ci kaw écran bi.
Boo bësee di nga gis caméra bi ci suuf normalement, nga bës fi caméra bi nekk, dina tàkk.
Bon, Allahu mustaan.
Xayr incha Allah, xayr.
Waaw, li ma bëggoon wax sànq mooy.
Ah waaw, kon ne rek.
Yonent bi salaa sallam, yonent bi salaa sallam ba mu ñëwee di woote.
Dëgg la, waaw.
Bàyyi tëxam
Waaw.
Bi nga xam ne moo bokk ak papaam, moo ko njëkk a saaga, muy Abu Lahab.
Dëgg la.
Dafa ñëw ne leen, dajale leen ñoom ñëpp bañ taxaw, mu ne leen su ma leen waxoon nii noonu yaa ngi nii ci ginnaaw fii bëgg leen song, ndax di ngeen ma gëm?
Alayhi salaatu wassalaam.
Ñu ne ko waaw waaw.
Wallahi alazim.
Yow kay lu baax rek lañ la xamee, dëgg rek lañ la xamee, mosoo wax ab fen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne man kat Yàlla moo ma yónni ngir ma génnee leen ci lëndëm dugal leen ci leer. Bàyyi taxam moo ko njëkk a taxaw wax ak moom ne ko tabbal lak, toskare ñeel na la.
Lihaada da'awtana.
Abu Lahab ci la Yàlla wàccee tabbat yada abi lahab. Saaga teggiwul, saaga saxalul dëgg, teggiwul neen.
Dëgg la de.
Waaw, te buñ jàppee ne seen saaga yi moo tax ñuy bàyyi, dañuy nax seen bopp rek. Ndax ñun résultat yi ñuy gis moo ëpp saaga yi nga xam ne ñoom moom la ñuy saaga.
Ak fay ba ñuy xaar fa borom bi subhaanahu wa taala.
Voilà, comme seen yooyu.
Ñu waxoon gaa yi keroog ne leen dee dem aljana jar na yëf yi de.
Seen yooyu amul benn njëriñ.
Waaw.
Waaw, man de gisuma affaire bi. Hop hop hop, madre. Léegi Ousmane, maa ngi jéem a duggaat ah.
Waaw, amul problème, léegi defal na génneel nga duggaat.
Ok.
Bon, mbokk yi, kon comme ni ko cheikh bi doon waxee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala yónni na ko, mu ñëw taxaw ci biir ay bokkam, fekk leen ñu gëm yeneen yu seen maam yi nekkoon, yeneen yoo xam ne nii, te loolu wuute ak moom li ko Yàlla subhaanahu wa taala wax mu yee ci nit ñi. Alayhi salaatu wasalaam dem taxaw ca penc ma, woo ñépp, waa sabaxa, baat boobu la jëfandikoo woon, moom lañ daan jëfandikoo. Allahu akbar. Gaa yi génn ñëw, mu laaj leen question yooyu cheikh bi wax, ba gaa yi ne ko waaw waaw, soo ñu ko waxoon kay danañ ko gëm. Dëgg la kay, ndax moo gën a dëggu way dëggu yëpp, alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu leen waxee kàddu yooyu, bàyyam taxam boobu saay-saay ba, yal na Yàlla subhaanahu wa taala taral mbugalam ci kawam, moom ak mboolem ñi nga xam ne nii doon nañ doxe aw doxinam, taxaw ne ko tabban lak aliyaada daawatuna, toskare ñeel na la, musiba dal na la, ndax lii nga ñuy woowee. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu leen woowee ba mu ñëw, bi mu leen ne Yàllaa ma yónni, lii la ko bàyyi mi wax. Waaye moo tax ba alayhi salaatu wasalaam ba muy woote settiwul ci doomi boppam, ba aaya bali ca suuratu Shu'ara ca jeexalu ba wàccee, Yàlla subhanahu wa taala naan ko wanzir ashirataka al aqrabin, la hawla wala quwwata illa billah. Moo tax foofu dafa am aaya bu fa Yàlla subhanahu wa taala wax, mooy fa mu naan baada audu billahi min ashaitan rajim, shu'ara yatba'uhum al-ghaawun alam tara annahum fi kulli waadin yahimun. Allahu akbar. Moo tax ba tey boo xoolee ci télévision yi di nga gis ne ñi nga xam ne ñooy réeral askan wi, loolu Yàlla da wax, xur wa nekk ñu xur wu nekk ñu fay biiw, xur wu nekk ñu fay biiw. Tax na ba fan yii nii am na ay nit, ay jullit yuy weerante ci ay masala yu ñu woowee diine, nga leen di déglu ñoom ñëpp ba tey jii kenn ci ñoom pour yeey moromam du dellu ci téere Yàlla bi, du dellu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy ñi doon wax ci mbiru tariqa yi ak mbiru wirde yi, wirde wi diwa ko jëlee ci diw, diwa ko jox diw, kee ci am droit, kee ci am droit, ñu ne diine la, du dañ ne l'islam la. Lan moo waral ba bi mu nekkee l'islam, constitution wu l'islam ne fi, subhanallah, muy alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu tax ba Yàlla subhanahu wa taala ne ñu boo leen wuutee ci benn mbir, lu ñu Yàlla wax, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Boo leen wuutee ci benn mbir, delloo leen ko ci Yàlla ak yonent, mooy alquran ak waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax ba mbokk yi seen divergence boobu ñu am, seen wuute boobu ñu am, seen weerante boobu, doo dégg benn kuréel bu ci dellu ci alquran pour yeey morom ma ne ko maa wax dëgg, ndax kat sama waaj moo jotoon yëf yi, sama waaj jotoon na yëf yi. Lu tax ba kenn ci ñoom du dellu ci waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la xadiis a ngi nii wala aaya ngi nii bu ko indi? Non, mënuñu ko, ndax yëf yi amut sanat comme niñ koy waxee, te sanat dafa bokk ci diine. Diine ji kenn mënu cee saxal lenn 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 te delloo woo ko ci alquran ak sunna. Ndem boo ko tegee ci alquran ak sunna mu wadd barastiku tarax tarxis wadd, loolu xamal ni du diine, bokku ci. Su bokkoon ci diine, ñoom kenn ci ñoom dana indi aaya ngir yee morom mi wala indi hadis ngir yee morom mi. Cheikh bi ñëw na kon, yaa cheikh, continuel fi nga nekkoon, bismillah.
Borom xam-xam yi nee nañ al isnaadu min ad diin.
Lawla al isnaad la qaala man shaa ma shaa.
Allahu akbar.
Ñu ne isnaad càllale chaîne ci diina la bokk. Maanaam li ngay wax nga wutal ko chaîne.
Wallaay ndeysaan.
Boo ne yonente bi nee na.
Waaw.
Boo ne sëriñ bi moo gën. Boo ne mbindu sëriñ bi moo gën. Wutal ko chaîne.
Waaw.
Chaîne bi mooy fan la wëre ci alxuraan ak ci sunna.
Moo tax dañ lay wax dañ lay wax ne diw seenam bi dañuy def ree bu ñu la waxee ne diw seenam bi moo gën a gàtt parce que moom bu la ko joxee moom la ak yonent bi directement kenn ak moom.
Waaw. Mais wax ni Waaw.
Loolu hadis bi doon dëggal nit ñi nu ñuy jullee. Mi gën a doon farata ci diine, amul saxaaba bu ko indi ci fa, amul nu mu tuddati, muhaddis bu ko indi ci façon boobu. Ne la rek man dama ko jëlee ci yonent bi directement. Non, non, dañ la naan fii laa ko jëlee, fii laa ko jëlee, fii laa ko jëlee, kooku jëlee ko ci saxaaba bi, saxaaba bi moo ko déggee woon ci yonent bi.
Ah, naam, chaîne la, chaîne la diw.
Waaw.
Ousmane moo ko jëlee ci Alpha.
Voilà.
Alpha jëlee ko ci Diawara.
Voilà.
Diawara jëlee ko ci Abdallah Sow. Abdallah Sow jëlee ko ci, waaw, jëlee ko ci saxaaba, jëlee ko ci yonente bi.
Naam. Jëlee ko ci Fadel.
Diine loolu la.
Dëgg yàlla. Dëgg dëgg.
Mais ñoom seeni wax yëpp amul chaîne.
Dëgg dëgg yàlla.
Ay gént la. Benn waay moo xëy wax, benn waay moo gént, benn waay moo janeer, benn waay seytaane feeñu ko mu wax yooyu rek. Yooyu kenn du si jëlee diine.
Polémique bu toll nii Polémique bu toll nii, foo ubbi réseau yi ñoo ci nekk di wax, ña ngay waxante wax ju ñaaw ju ne, te ñu ne ñii ay boroomi xam-xam lañ, te kenn ci du indi aaya wala hadis ngir yee sa morom ci diine.
Te lu ci gën a garaaw, Ousmane, léegi mooy ñi nga xam ne maanaam dañ daan tagg ay nit ñu leen di fay. Ñoom loolu lañ doon def quoi.
Waaw.
Léegi ñoom ñoo yor micro bi di wax ci diine ji.
Loolooy sànq, looloo tànk, looloo sànq Sénégal yi, oustaz, looloo man looloo tax xoola man cawar man yàlla xam na ne xaw ma lu may wax li yëngat sama kii bi pour may jóg di wax, ñooñu ci lañ bokk, parce que ñooñu ñoo réeral nit ñi.
Waaw. Voilà.
Gis nga woyukat yi olofal yooyu ak nga xam ne ñoom li ñuy wax ci xool benn waay bëggoon naa mbokk bi tegal ñu ko.
Voilà, ñooñu la rek.
Mooy kii wax naan tukki boo xam net de tukki boo xam ne am nga ci ñaari kër, am ci terrain, am ci xaw ma lan. Bëggoon naa mbokk bi tegal ñu teg wax boobu ñu déglu ko. Nga xam ne kii lii mu wax ne lii ci lay dund, te moom fekkeewu ko, fekkee waatu na ko, bu peuple bi ñoroon kooku loolu waru cee mën a am bal.
Loolu xas la, daf leen a saaga sax.
Voilà, mu ngo.
Daf leen a saaga sax. Mooy léegi loolu moo gën a yàq mbir mooy ñi nga xam ni seen métier dañ daan wax ñu leen di fay. Maanaam booy wax ñu lay jox xaalis, da ngay wax lu neex nit ki rek, lu neex nit ki rek ngay wax, doo wax lu ko neexul mukk.
Déedéet.
Léegi ñooñu nag ñoo commencé wax ci diine ji.
Effectivement, doo dégg mukk Doo dégg ca dëkk booba wala ci kuréel gam bokk ñu ne la kii jàng Quran ci la amee ñaari kër, ci lañ ko may ñaari terrain, ci amee ñaari oto, takk ñaari soxna, ci la def nangam, ci la def nangam.
ñoo commencé dugg ci diine ji.
Doo ko
Saxiix. Comme doy na waar mbokk yi, wallahi alazim, diine ji Sénégal temps yi damay gis ba événement yi jege, ñi ma gis ñi nga xam ne ñoom lañ jox plateau diine yi mooy ay DJ. Pape Sidi Fall moom moo doon animé débat diine yi temps événement bi. Ka nekk keneen ki TFM, Pape Diallo, moom it la même chose. Léegi Pape Sidi Fall rab la xam, rab lay animé. Moom ay clash la xam, ay punchline, ay caisse claire yooyu la xam, ay rib la xam, ay kan moo génne album bu bees, kan moo clash diw, kan moo wax lii, moom yooyu la xam. Léegi Pape Djibril Fall moom mooy animé émission diine. Pape Sidi Fall, Pape Sidi Fall laa bëgg a wax. Pape Sidi Fall mooy animé émission diine léegi. Moom mooy toog di wax ci diine, mooy invité ay caddu murit. Maanaam moom xamul diine, ña muy invité xamuñu diine. Kooku benn système la boo xam ni gars yi dañ ko bëgg a forcer sénégalais yi, mooy léegi ña xamul diine dañuy wax ci diine ngir ñu mën a yàq diine. Loolu lañ bëgg a tëral, loolu lañ bëgg a tasaare. Mooy ña xamul diine léegi am nañ droit wax ci diine ngir diine ji yàqu. Maanaam caaxaankat yi ñooy wax ci diine. Pape Sidi Fall musique lay def. Musique affaire u seytaan la. Musique dafa xaraam. Saxaaba yi ñoo dëppoo ci musique dafa xaraam. Mu ñëw ci ay aaya, ñëw ci ay texte. Musique lu muy woote, jaxasoo góor ak jigéen lay woote, Musique ay sàngara lay woote, musique leen ak leen lay woote. Pape Sidi Fall musique la xam, musique lay def, mais Pape Sidi Fall moom mooy animé ay débat wu diine. Ña muy invité tamit nekk ñoo xam ne xamuñu dara ci diine. Murid saadi xamul dara ci diine. Déjà ceddo murid, ceddo nga, murid nga, comprendre nga?
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Ñooy toog. Moo tax Sénégal, wallahi, gis nga bu ñu jógul. Xam nga gars yi ñu ngi foowee lu garaaw. Gis nga ñi nga xam dañuy toog naan sama yoon newu ci.
Waaw.
Maandul, maandul. Ku wax ñu ne la maandul, ku wax ñu taxé la nangam nangam, kamikaze nga, nangam nangam nga. Dinañu dem bis.
Dëgg la.
Dinañu door seen loxo ci.
Dëgg la. Lu wér ngay wax ni.
Ndax ñu ngi seetaan loo xam ne nii dañuy dem ba caaxaankat buy wax ci diina ak ku am xam-xam di wax ci diina, kenn dootu ko ràññee, kenn dootu ko xàmmee.
Dëgg la.
Muy noonu nag. Léegi nag ñi nga xam dañ naan ñi léegi li ci gën a garaaw mooy
Effectivement, yegg nañ ci léegi de. Yegg nañ ci léegi, yegg nañ ci léegi. Amul ci kër boo ciy dem tey ka fay jàngale alquran siw, wala jàngkati alquran ya siw, wala même ña yor daara sax, bu dee kër ga am na daara, ña fa yor daara sax kenn xamul leen, wala bu cérémonie yi amee ñooñu duñ jege yëfi.
Saxiix.
Kon yegg nañ foofu ngay wax ni gàmmokat yooyu, waykat yooyu, waxkati musiba yooyu, waxkati Gana Messere, waajooju Bisri, Aline Diagne, Habib Sy, façon yu mel noonu, ñooñu rek léegi ñoom nga gis.
Yegg nañ fa. Ay Pambaay, Saliou Samb.
Waaw.
Ñooñu la rek.
Ay nit ñoo xam ne man te mënuñuy wax luy jëriñ nit ñi ci seen àdduna wala seen àllaaxira, lu leen di jëriñ ñoom rek. Tëgg dëbb rek rek ngir kii. Léegi moo tax boo taxawee di wax, nit ñi buñ la gisee fii ci Facebook bi ngay wax sax, jàpp nañ ne doomu aadama warul wax te fekk Yàlla rek ko tax di wax, di xaar fayug Yàlla. Gëmuñu loolu. Dañoo gëm ne doomu aadama saa suy wax rek dafa am benn intérêt bu ci nekk économique. Nit ñi mënuñuy gëm ne nit dina toog di wax dara nii te Yàlla rek tax. Gëmuñu loolu. Man xaw ma lu tax, pour lan. Non, moo ngi ñëw, yaa ngi ñëw de.
Waaw, ok.
Yaa ngi ñëw de, Oustaz. Tayib, nit ñi léegi dafa mel ni mënuñuy gëm ne doomu aadama war naa mën a wax te Yàlla rek tax. Ba saa sooy wax rek dañuy gëm ne daal kii daal li ko tax di wax nii daa am benn intérêt économique boo xam ne nii moom moo nekk ci ginnaaw. Non mbokk yi, ñun noppi mooy suñu intérêt. Man boog, man sama bopp ci laa ko natt. Man tey bu ma neexoon, wallahi alazim laa la wax, wallahi lazi la ilaha xayru, su ma neexoon tey jii nii lu bari lu ñii di def nii mën naa ko. Te am na ñeneen ñoo xam ne ñoom tamit mën nañ ko.
Aleykum salaam.
Toppal fii nii, delluwaatal ci yoon yooyu rek ngay wax lu neex gars yi. Jàng nga téere yi ba xam ci loo xamul woon, même ba nga ci doon nekk. Liir nga ko ba xam ci noo xamul woon. Xool nga gars yi niñ ciy dëbbee ba xam nga ko. Su fekkoon intérêt économique rek la, wallahi nit mën na cee dellu tey. Waaye te loolu àndul ak liy jëriñ nit ñi fii ci seen àdduna. Fexe ba gox bi nga nekk, fexe ba say bokk, fexe ba foo mën a nekk ci àdduna nga jëriñ nit ñi ci leen di lu leen jëriñ ci seen biir bàmmeel, nga wax ko nit ñi. Ba ëllëg boo dajeeg ñoom yowmal xayaam, kenn du la xool di la jéppi. Même bu dee dañ lay jéppi fii, dund bi yàggut, 50 ans, 60 ans, ñun ñëpp dañuy dem.
Saxiix. En tout cas
Ba ñu toog di wax nit ñi lu leen neex nga dund, ñoom ñu bànneexu, amul problème. Mais ku ci dee jéppi la. Ku ci dee, ku ci nekk ci sukuraat ne woy sama ndey di wor na ma, moo ma noon diw laay jàkkaarloo bu may sukuraat.
Loolu
Woy sama ndey, newoon nañ ma sukuraat boo bokkee ci tarixa sàngam, sukuraat mi bu doo ko yëg. Maa ngi nii di dee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yegg ci sukuraat fu ko doomam di xoolee naan waa abata yaa abata.
Yonent bi salaa sallam da doon onk naan ah ah.
Waaw.
Ala inna lil mawti la sakaraat.
Voilà.
Yonent bi salaa sallam doon sukuraat di onk naan ha onk onk yu diis.
Doomam
naan moo naan deekat deekat am na sukuraat.
Ba ñu mën a jël yére dugal ko ci ndox mu tooy xet, ñu jël ko teg ko ci kawam ci saa si mu wow ndaxu tàngoor.
Wallahi lazim.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wax la ne la tariqa sàngam boo ci bokkee moom sukuraat bi doo ko yëg, diwa la koy gàddul. Diw sàngam rocc na loolu yëpp. Kee ñëw taxaw fee ne la diw sàngam fanq na siraat. Wallahi lazi la ilaha xayru. Sénégalais yi maa ngi leen di xamal ne leen képp ku leen yombalal aljanna daa bañ ngeen dem fa, da leen koy xañ. Aljanna yombut.
Saxiix.
Alayhi salaatu wasalaam moo fi noppalu, du guddi du bëccëg, du suba du ngoon.
Saxiix.
Moom ak ay saxaabaam seen deret lañ doon joxe, seen xiif mar lépp dañ ko doon joxe te Yàlla tax. Moo tax Yàlla wax ko inna laa ishtara minal mu'minina bi amwaalihim wa anfusihim. Yàlla dafa jënd ci jullit yi seen alal ak seen bopp, seen bakkan. Aljana loolu moo koy maye. Moo tax Yàlla jeexal lu mu jeexal ba bi anna lahumul janna. Faw dañuy joxe yooyu, mais nekkul liggéeyal diw sàngam de, nekkul taxawu sëriñ diw de, nekkul wut ngërëmal diw sàngam. Yowmal xiyaam képp ku fa am ngërëmal diw te amoo ngërëmal Yàlla torox nga.
Aduna bi indi wuñ fi, Yàlla indi wuñu ci aduna ngir ñuy am ngërëmal diw.
Yàlla daf ñoo indi ci àdduna ngir ñu am ngërëmam moom.
Sax wa maa xalaqtul
Diw moomu daa soxla ngërëmalu Yàlla.
Wallahi alazim.
Diw moomu su amul ngërëmalu Yàlla, su amul ngërëmalu Yàlla, safara la jëm.
Dëgg la, wallahi lazi la ilaha xayr, wallahi
Yonent bi salaa sallam, yonent bi salaa sallam nee na kenn ci yéen du dugg aljanna lu dul ci yërmande Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko xattaa yow? Mu ne xattaa man.
Allahu akbar.
Ñu ne ko ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne ba ci man yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow nga osé taxaw naan yawmal qiyam su ma amee ngërëmalu Yàlla te aw ma ngërëmalu sëriñ bi kontaanu ma. Daa fekk àggagoo yawmal qiyam rek. Boo àggee yawmal qiyam ba naaj bi lakk, ba naaj bi di wàcc di lakk yuuri, nga gis flambeau safara yi di tëb.
La ilaha
Nga gis malaaka yi, 70 000 malaaka gàddu sawara, gàddu jahannam, comme nu mu ñëwee ci xadis. Nga xool ko ni wa burrizatil jahim la Yàlla wax.
Allahu akbar.
Safara ñu daal di koy indi, génnee ko, wone ko, feeñal ko muy tàkk. Su boobaa di nga xool ba xam yow noo yërmande Yàlla nga soxla wala yërmande sëriñ bi. Sa sëriñ ci boppam day daw di wut ay tiyaaba, di wut ñu ko amaleen bor, ñu ko tooñoon lay wër pour récupérer ay tiyaaba.
Wallahi alazim, wallahi.
Waaye nag xam nga taalibe day jay nit.
Dëgg la, waaw.
Am ay taalibe day jay nit de.
Loolu dëgg la, waaw.
Boo toogee nii taalibe wër la nii. Non, nga toog ci kaw, ñu toog ci suuf, nga toog di seen ba fële ay taalibe ne fa.
Waaw.
Non, loolu da lay jay.
Da lay sànq.
Waaw, léegi rek da ngay fàtte Yàlla.
Da lay sànq te dara warul. Te xam nga yow mii kat, xam nga ne ñii la wër nii da nga la daan njabar bañ wër la, mais da ngay mujj dem ba fàtte loolu.
Saxe.
Fàtte nga ne ñii njabar a tax ñu topp ma. Ay xar ba xuufa yu ma defar moo tax ñu gëm ma.
Saxe.
Fàtte loolu liggéeyu seytaane la. Nee naa seytaane, Yàlla subhaanahu wa taala ku màndu la. Yàlla boo fi nekk di xamal nit ñi sa bopp, ñu bëri ñu fi nekk di xamal nit ñi seen bopp ba gannaaw buñ faatoo, Yàlla subhaanahu wa taala dafa fexe ba nit ñi ñooñu ñu doon xamal seen bopp duñ leen sax ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla yërëm sax duñ ko wax. Yàlla nañu Yàlla taaj seen barke la ñuy wax ak Yàlla na Yàlla yokk
Non, boo nee pour ñoom, boo nee sëriñ bi Yàlla ko Yàlla yërëm, yow da nga def déli comme sëriñ bi Yàlla ko Yàlla yërëm.
Dëgg la.
Pour yow déli nga def. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ koy jullee lan la ñu wax? Allahumma ighfirhu warhamhu wa aafihi wa afu anhu wa akrim nuzula wasi' madxala.
Wallahi Bil maa'i wa thalji wal barad naqi min Allahu
Naam. Yooyu la ñuy wax nit buñ lay jullee loolu la lay wax.
Ba tey fuñ ko tuddee nga ne sallallahu alayhi wa sallam, fuñ ko tuddee nga ñaanal ku ko tudd ñaanal ko, te loolu moo ko santaane, Yàlla santaane.
Abu Bakar
Radiyallahu anhu.
Moom moo gën ginnaaw yonente yi. Abu Bakar moo gën ginnaaw yonente. Abu Bakar Siddiq boo ko tuddee looy wax? Wax nga ko léegi, radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, loolu ngay wax. Te xam nañ ñu ngi aljanna, te ci la ñu gënoon góorgóorlu di jaamu Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy nettali ci yenn riwaaya ne Abu Bakar ab saxaab, benn saxaab yi bu doon wax ni daawul ñëw lu dul day gis Abu Bakar ci sàppe bu njëkk bi.
Allahu akbar. Nga xam ne ca teel lañ ko teel a xabaar woon aljanna moom.
Mu tudd ñeneen. Te teel nañ ko wax yow aljanna nga jëm. Mais tey sëriñ bi mooy toog, amul benn jaamu Yàlla bu mu def de, deful benn jaamu Yàlla bu yéem kenn. Julliwul, woorul.
Incha Allah.
Jeex na.
Mais bu leen fàtte ci Tiwaawoon ma wax leen ni leen. Ah, bu ngeen naroon a dem safara, ma ànd ak yéen dugg safara.
Te mu dàqal ñu su boobaa safara dàqal ñu aljanna.
Billaay dëgg la, ma nga.
Sëriñ bi ànd nañoo ak yow.
Wallaay.
Pour nga yóbbu ñu aljanna.
Wallaay, billaay dëgg la, billaay dëgg la. Mais dëgg la, mais
Ànduñoo ak yow pour nga yóbbu ñu aljanna.
Wallaay dëgg la.
Ànduñoo ak yow pour éviter safara.
Aasha qawmun fi jannati al ardi xaqiqata fiha.
Lamma jaawul xaqa wal
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Xam nga lu ñu bëgg ñun? Bu ñu Yàlla xoolee ëllëg, xam ni ñi jaam ñu xamoon seen bopp ngi ni ci àdduna.
Wallaay dëgg.
Hada wa ma nabghi.
Ma nabghi.
Amma hal ila aljannati am ila annar, hada la yahummuna.
Wallaay. Billaay dëgg la, billaay, billaay.
Oustaz, kii wax lii, kii wax lii.
Illa billah.
Waa léegi kii wax lii, may leen ma, kii wax lii, wax ji rëy na lool, waaye balaa ñuy dem aljanna, may ma ma tegal leen li mu waxoon Khalifa Sall. Allo.
Waaw, maa lay dégg.
Na ma mbokk yi may tuuti ma tegal leen li mu waxoon Khalifa Sall avant ñu koy tëj. An ko garde fenn.
Xam nga Ousmane, Nee nañ, xam nga nee nañ ku repp day ñame.
Dëgg la.
Ku repp day ñame. Xam nga boo demee ba naan man soxlawuma aljanna, sa taalibe yi jóg naan soo demee safara ñu ànd ak yow dem safara. Ku repp day ñame.
Wallahi maa ngi félicité bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, décision bi nga xam ne ni xalif général Tijaan jël na ko ci ñàkk a woote gàmmu gi, ndax nag xew-xew boo xam ne du farata, du sunna, doo fekk l'islam gaaral ko fenn, amul benn téere booy ubbi fekk ñu ne la nii la, wala condition yi nii lañ koy defee, wala fii la ko saaba doon defee, fii la ko yonent bi doon defee, amul fenn fu ñu ko gaaral ci l'islam. Ay nit a ko jël rek rafetlu ko, samp ko fi, seen xel dong ci lañ ko teg. Loolu bu ñu demee ba xew-xew boobu, wax dëgg Yàlla, ngay woo nit ñi ngir affaire capitalisme, pour affaire alal, nga dem ba génn ci boobu ne ren du ma ko woote, ndax kat am na mbir fitna bu mu nar a jural nit ñi, ndax nag feebar bii lim fo mu bari na. Wax dëgg Yàlla. Waaye capitaliste yi nga xam ne ñoom alal lañ gëm, ñoom xaalis lañ gëm, seen yoon ci dund nit ñi, wax dëgg Yàlla, ñooñu ñoo ngi continuer ñoom di amal seen yëf yi comme ñoom nam ko doon amee. Mais wax dëgg Yàlla, xalifa bi ñu ngi koy félicité ci bu beesoo balaa loolu sax takk masque bi ni ma ko gisee mu respecté ko. Wax dëgg Yàlla, ba ci dajee nit ñi ni ma ko gisee mu respecté ko, ba yegg ci ab dëj xàmmee wuñ ko ba ñu gis ko ci rang, di ko woo pour mu ñëw, pour mu dem ñu génnee ko, mu lànk ne noonu day des ci rang rang comme ñëpp. Loolu wax dëgg Yàlla duñ ko ko sànkal. Waaye kii doon wax nii di doom ci moom.
Waaw, loolu
gëm naa ne dana dellu si xas ko fan yi. Gëm naa ne dana ko yekk lu nekk fan yi, ndax mbokk mi nag moom xas ay papaam, moom rek laa gis ci àdduna ku toog di xas say baay nit ñi di la tàccu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, atta ay baayam yi nekkoon yéeféer, mosuma gis yonent bi taxaw ci mbooloo mi da leen xas, mosuma ko gis.
Xam da daan rafetal jëmale ci ñoom.
Ndax Alquran dafa tudd ay barab, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, rafetal ci ay way jur loolu. Mais toog ne sama papa waxoon na nangam, sama papa di wax nangam, waaye maa ko dindi, nit ñi tàccu. Nga toog wax sa papa yi lu leen neex, doomu aadama di tàccu. Ci mbokk mi képp laa ko gisee, xam ko ci keneen, ku ko xam ci keneen na ma ko wax. Ba léegi nañ déglu li mu waxoon waa ji.
Man ànd bi ma ànd ak moom moo leen tere nelaw.
May ma ma départ audio. Hop, non.
والصوم يرضي الله.
Subhanallah. Maa ngi jégalu de, xaw ma naka laa def ba.
Ok, waaw, ñu ñëwaat ci vidéo bu njëkk bi balaa ñuy gën a.
Waaw, kon waaw.
Parce que loolu gis naa ni lu.
Moom mi man ànd bi ma ànd ak moom moo leen tere nelaw. Ba tax na nag buñ ko dee yóbbu kaso man moom ñu ànd. Déglu leen. Dama di leen waatal ci Alquran ni bu ma duggee kaso 70% du peuple sénégalais daañu ànd ak man.
Léegi mbokk yi nga xam ne seen xel moo ngi dox te kenn njabaragu leen, waa ji njabaragu leen bañ topp ko ak ñi ko topp te fekk ne dañu ko yaakaaree ak mbaax, nañ taal seen xel yi. Waa ji nee na leen sawara bu ngeen fa naree dem moom moo leen fay jiitu. Lii la waxoon Khalifa Sall fii ci àdduna, kaso gi Rëbës la nekk, boo fa duggee di nga añ, di nga reer, di nga lekk, di nga ndékki, kenn du la dugal ci sawara, amul dara. Wala oustaz ma bàyyi la nga commentaire wax ji rek. Léegi ndax waa ji Khalifa Sall ñaata temps la def ci kaso bi? Ñaata temps la Khalifa Sall def ci kaso bi? Est-ce que waa ji mos na koo seeti sax?
Gis nga Yàlla borom bi subhaanahu wa taala.
Kii bu la
day door ay buy wax ci wéetal Yàlla.
Waaw.
Di tere nit ñi bokkaale. Yu ci bëri day jeexalee waxam afala taaqiluun.
Dëgg la sax.
Xanaa doo leen xalaat, afala tazakkaruun, xanaa doo leen xalaat, doo leen utiliser seeni xel.
Wallaay ndeysaan.
Su fekkee kii ci àdduna, ci àdduna.
Waaw.
La wax ni diw boo demee kaso dinaa ànd ak yow kaso.
Waaw.
Kooku dem kaso yàgg fa. Khalifa Sall xam nañ ñaata at la fa def. Est-ce que matul ñaar wala ñett?
Ñetti at ak nangam. Ñetti at xaw ma Ñetti at ak nangam wala ñeenti at ak nangam.
La fa def.
Def na ko ci
Amul benn yoon bu mu ko topp ànd ak moom kaso.
Manifeste bu mu woote sax amul. Manifeste bu mu woote ne kaay leen ñu manifeste wu li gën a néew nga xam ne gars yi dinañ ko doon def sax amul. Wala manifeste yi ñu daan woote pour Khalifa Sall sax daawul teew.
Voilà, kooku moo osé taxaw ne yawmal qiyaam boo leen demee safara ma ànd ak yéen safara.
Sànq nit ñi rek.
Am benn dof bu jug ne ko waaw waaw boo demee safara de ñu ànd ak yow dem safara. Yaa axi ñii est-ce que xam nañ luy safara? Yaa axi ñii est-ce que xam nañ luy safara?
Kon de xanaa mooy déedéet.
Ñii est-ce que jàng nañ alquranul karim? Man lu ma gën a jaaxal mooy seen yab Yàlla gi yëpp balaa ñu koy mën a def rek faaw ñu dépassé Yàlla, wala ñu dépassé yonente bi, wala ñu dépassé malaaka yi, Wala ñu dépassé, ñu ñeme safara, wala ñu tuutil aljanna. Man loolu laa seetlu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis, mu ne ittaqullaha walaw bi shiqqi tamra, ittaqu naara, na ngeen ragal sawara donte benn xaaju tàndarma ngeen jël jox ko nit ngir rek am tiyaaba, ngir moytu sawara. Xoolal loolu, mu ne na ngeen ragal sawara donte benn xaaju tàndarma ngeen jël ngeen maye ko ku wooroon ba ngoon nga xaaj sab tàndarma jox ko. Mu ne ragal leen safara, ragal leen safara donte loolu la. Yàlla wax ni fattaqu naar allati waquuduha annaasu wal xijaara. Yàlla mu ne na ngeen ragal sawara bi nga xamante ni buñ koy taal ñu ngi koy kose, maanaam comme ni ngay kose almet, safara buñ koy taal nit la ñuy jël kose ko ak xeer. Yow nga taxaw, say taalibe wër la, ngay ngande ngandelu naan boo leen demee safara ma ànd ak yéen dem safara. Ñi est-ce que xam nañ sawara?
Yàlla wax na ko de. Fattaqu naar allati waquduha wal xijaara.
Waquuduha annaasu wal xijaara. Yàlla mu ne ragal leen safara. Yàlla mooy wax ragal leen safara bi nga xam ne buñ koy kos xeer la ñuy jël ay nit moom lañ koy taalee.
Laa ilaaha
Xeer ak nit lañ koy taale. Yow nga toog lekk sa ceebu jën, kilim bi di la ëpp, taalibe yi wër la, jongoma yi wër la, ngay wax lu la neex. Waaw, su ma defee, su ma leen demee safara waaye ba ànd ak yéen di bandi bandilu.
Maa leen fay jiitu.
Wallahi da ngaa demul safara.
Du dem fen.
Da ngaa gisul safara.
Ku demul Rëbës bii de, ku demul Rëbës bii.
Yàlla Yàlla borom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yonente bi salaa sallam ba mu demee rañaani, ñu won ko sawara nu mu mel.
Waaw.
Dafa ñëw gis jigéen ñee fa ëpp, gis mbugalu sawara nu mu ñëw, dafa ñëw dajale woo njabootam, woo Fatima ak ñenn ci njabootam.
Dëgg la.
Ba ñu ñëwee, yonente bi salaa sallam balaa muy wax ak ñoom dafa jooy.
Lay ndeysaan.
Mu ne tasaddaqna bi xiilatikunna li anni raaytu kunna akthara ahli naar.
Allahu akbar.
Mu ne na ngeen saraxe lum bon bon bon. Xam nga sarax day yokk ay tiyaaba. Mu ne ndax gis naa ni yéen a ëpp biir sawara.
Dëgg la de.
Sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi jooy ndax gis bu mu gis safara ak nuñ daan mbugalee jigéen ñi ëpp fa, mu gis nuñ daan mbugalee jigéen ñi. Am na ci yenn riwaayaat yu ñëw. Ay maanaam mu nettali ci yenn mbir ay jigéen yi nga xam ne seen karaw lañ daan xëcc xëcce ay chaîne sawara, di ko lëmasee ay chaîne sawara, di leen diri. Mu ñëw di ko nettali di jooy. Comme yonente bi salaa sallam lu ko jooyloo du lu ndaw.
Déedéet.
La mu gis du lu ndaw. Safara nee na waa safara, Yàlla nee na waa safara. Xam nga Yàlla nu mu mënee yërëm noonu la mënee mbugal.
Dëgg la.
Nee na wa anna azabi wala azabul alim. Sama mbugal mooy mbugal bu tar bi, bu metti bi, bu saf bi. Yàlla nee na waa sawara kullama nadijat juludahum, maanaam bu ñu demee ba lakk leen ba seen deri xomaat. Xam nga safara bu la lakkee say der day dem ba xomaat. Yàlla mu ne pour mbugal bi saf, dañ lay changer, wut defal la der bu bees.
Der bu dul boobu.
Pour nga gën a yëg. Xam nga der bu demee ba xomaat, safara bu ko lakkee ba mu xomaat, après dootoo ko yëg. Yàlla mu ne dama koy changer, dama koy changer, dama koy changer.
Wutalaat beneen der.
Yàlla mu ne wutal la beneen der boo xamante ni bu bees tàkk la, ngir nga gën a mën a yëg, nga gën a mën a yëg safara.
Azab la Yàlla wax ne moo tax mu koy def.
Li yazuqul azab, naam, li yazuqul azab, ngir ngeen gën a mën a yëg mbugal bi.
Waaw.
Comme ku fi nekk naan la Yàlla du ma lakk.
Yawma tashaqqaqu samaa bil ghamami wa nuzila al malaikatu tanzila. Yàlla nee na al mulku yawma idin haqqun lirrahman wa kana yawman ala alkafirina asira wa yawma ya'uddu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan qalila laqad adallani an dhikri ba'da iz jaani wa kana shaytanu lil insani ghazula.
Tayib, xam nga aay yooyu yëpp, aay yooyu yëpp, aay yooyu yëpp soo koy xool, Soo koy xool moom borom bi subhaanahu wa taala soññ bu muy soññ nit ñi ci li nga xamante ni moom mooy sawara.
la Yàlla di wax lii.
Moo tax yonent bi salaa sallam ñëw na ci ay xadis, ñëw na ci ay riwaayaat yoo xam ne dara bu ñëwee ba ci aay yi nga xam ne safara lay wax, day jooy, saxaaba yi ànd ak moom jooy, jàkka ji di riir ndax ay jooy.
Lay ndeysaan.
Yow yaay kan? Yow foo toj nga taxaw di bàkkoo dugg safara?
Saxaaba yooyu nga xam ne Yàlla nee na radiyallahu anhum wa radu. Yàlla gërëm na leen, Yàlla ko wax.
Yàlla gërëm na leen, sa taalibe yi di jóg Di ko bàkkoo daan ko waaw boo demee ñu dem.
Alayhi salaatu wasalaam, alquran wàcc ne ko inna fatahna laka fathan mubina. Ndax lan? Ndax rek jékkal la say bakkaar yu njëkk ak yu mujj.
Xalaas.
Bu koy jooy ay àndandooram yi Yàlla wax ne leen Yàlla gërëm na leen, ñu gërëm Yàlla, tàbbal na leen aljanna.
Yàlla mu ne kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka.
Wa jaa rabbuka wal malaku saffan.
Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Keroog yowmal qiyaama sa borom ñëw, malaaka yi def ay sàppe, ñu war a régler nit ñi. Wa ji a yawma idin bi jahannam.
Jahannam.
Ñu indi jahannama nag teg. Yawma idin yatazakkarul insaanu wa annaa lahu zikra. Nit ki ci lay toog di fàttaliku nag, di xalaat, di rëccu, di wax. Te yooyu yëpp du ko jëriñ dara.
Dara.
Yaqulu yaa laytani qaddamtu li xayaati, man kat jiital naa ma luy àdduna, jiital naa àdduna ci li nga xamante ni moom mooy jaamu Yàlla, jiital naa àdduna ci di réeral taalibe yi, ci di la réeral, di la wan ni man maa Yàlla, am naa benn maqaama ci maqaama Yàlla. Jiital naa àdduna ci daan jël sëriñ bi di ko teg ci place Yàlla, di bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Jiital naa àdduna ci ay fecc, ci ay way, ah, sama yoon newul ci Yàlla, sama yoon newul ci jaamu Yàlla, sama yoon newul ci alquran, sama yoon newul ci ni may xamee sama diine. Boobu fekk rëccu day wees. Waaleykum salaam Babacar, booy yaa ngi am biir de. Voilà, comme ñii dañuy caaxaan rek.
Dañuy caaxaan rek.
Dañuy caaxaan. Nañu dellu ci Yàlla, ñu tuub. Yàlla dafa ne fattaqu naar allati waquuduha annaas wal xijaara. Na ngeen ragal sawara bi nga xamante ni buñ koy taal, buñ koy kos.
Matt ma ci boppam nit ak jinne.
Nit la ak xeer ak jinne. Yonent bi salaa sallam wax ni ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Ragal leen sawara donte benn xaaju tàndarma ngeen woor bu ngoon jox ko ku woor.
Allahu akbar.
Yow nga ne man ñeme naa safara quoi, man moom man maa koy gàddu, man guerrier laa. Dina leer, dina leer, nañ dem rek.
Li ma xam daal mooy aaya yi Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan bis ba nga xam ne ni tooñkat bi day matt ñaari loxoom la Yàlla wax naan aka neexoon ma toppoon yonent bi alayhi salaam, jëloon ko def ko muy sama xarit, toppoon yoonam wa maa rasuli sabila aw rasuli sabila, àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam aw yoon, bañ a wuuteeg moom ci lenn. Aka neexoon doonu ma jël diw def ko muy sama waay. Diw moomu koo topp, waxoon naa ko keroog ne koo topp ku dul yonent Yàlla Muhammad, bul wóolu yowmal xiyaam ëllëg. Ku wuute loo wuuteeg yonent bi topp ko ci kenn, bul wóolu ëllëg ne mooy doon diw mooma ngay wax. Koo topp ku dul yonent Yàlla Muhammad rek, yowmal xiyaam mën na nekk fulaan mooma. Lam ataxid fulaanan xalilan googu. Ah, te xoolal lam ca teg, laqad adallani, daf ma réeral, ani zikri ba'da iz jaani, gannaaw boo xamee ne dikkal na seytaane. Moo tax seytaane, wallahi alazim, seytaane ak doomu aadama fañ ànd.
Yàlla.
Bismillah, mu gestu gis muy fas yi, mu dugal tànkam ci digalu fas yi, jëm ci kaw fas wi.
Déglul kii
Waaye yéen ku teg Yàlla foofu, Yàllaa nu wax ni Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci nit ñi. Yàllaa nu ko wax: yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum la wax. Yàllaa nu ko wax.
Waaye lii lu mu jotee?
Ki ma gën a ragal ci yéen moo gën a tedd ci man. Mais inna akramakum inda Allahi atqaakum mooy Sëñ Tuubaa moo gën a tedd ci Yàlla. Nañ waxante dëgg, kenn yeggu fi ci Yàlla. Bu waxtu julli jotee, bu ñu noddoo, lu mu la fekk ngay def nga sànni te daw ca jàkka ja. Kenn yëggu fi ci Yàlla ñàkk sol yëre yu am poos ndax bañ a fàtte Yàlla. Nee na ku sol lu am jiba di nga am loo ci def. Loola nga ci def, saa boo demee ba soxla ko, sa loxo dina wàcc jëm sa jiba. Ndiggante sa loxo di wàcc jëm sa jiba, sa xel day génn Yàlla, yaa ngi ci la ci sa jiba. Moo tax du ma sol lu am jiba. Kenn yëgu fi ci Yàlla si yéegi Yàlla sama neexi jajin war a tukki 8 ans, génn fajar goo xam ne préparé woo benn bagage, dugg ci jàkka ji. Bi nga duggee ci jàkka ji, jot ndigalu Yàlla, xaraamal sa bopp waajat waajat. Nan waxante li fi ne Sëñ Tuubaa du ñii ñu koy tudd di ko tudd. Sëñ Tuubaa du kenn, kenn du.
Likey.
Dëgg dëgg Yàlla benn demande. Oustaz, xam nga seen wax yi, Oustaz, xam nañu seen wax yi lan moo tax leeral gi ñu koy leeral, même ne bu dee neexul Sénégalais yi, lu ci am solo. Est-ce que xam nga ne Oustaz, Imam Alioune Ndao mi, alhamdulilahi rabbil alamin, bi nga xamee ne ku yëngulu ci sunna, mais est-ce que xam nga ne bu nekkoon tey ji ci suuf ab mutasawif, bu nekkoon ab suufi, est-ce que xam nga ne ëllëg ay doomam mën nañuy taxaw ne suñ maam wala ay sëtam laa bëgg a wax, sëtaatam ëllëg mun a màgg ba ëllëg ay sëtam ñëw taxaw ne suñ maam li mu fi def kenn defu ko, parce que moo bañoon Sénégal bañ fi nekkee doon tere julli, moom doo nga doon julli, ñu jël ko yóbbu ko ci kaso gi, moo doon def lii ba mu duggee ci kaso gi, ba mu duggee porte yi dañoo ubbeeku, waaye mu bañ a génn, moo fa téye li, maanaam éventuel ko lu leen neex. Loolu mën na nekk ci Imam Ndao mii de pourtant.
Sénégal gis nga bu ñu gis nga dama doon waxtaan ak kenn démb, dafa wax lu am solo.
Bu nekkoon
Gis nga Sénégal fii ak 100 ans.
Waaw.
El Cheikh mën na nekk ku ñuy jaam.
Dëgg la kay, bien sûr.
Fii ak 100 ans.
Aïda Diallo. Aïda Diallo mun na nekk ku ñuy jaamu.
Aïda Diallo moom yeggul foofu.
Fii ba xoolal, non, mun na fa yegg. Non, bul wax loolu.
Non, waxuma loolu de. Xeex bu tar bi ñu koy xeex bu tar bi ñu koy xeex nii, bu dañul fii ak 5 ans rek day nekk loolu.
Fii ba 100 ans, fii ba 100 ans. Sëriñ si ndaw ndawaan yi ngay gis nii fii yëpp, ay maawul xayaat ak ay nangam nangam, même Seyda Zaman mun nañ dem ba ne sax noo ku baax la woon, mais gars yee ko doon xeex. Fii ba 100 ans mun nañ jël histoire bi nettalee ko nu mu leen neexee. Maanaam tey yi ñii ngay gis lu muy wax ni, xam nga amoon na 100 ans ci ginnaaw.
Waaw.
Mais waxkat yi ñooy ëlbati wax yi, di ko wax, di ko wax, ñu dem ba bindee ko noonu, suñuy sët sëtaati sët ñëw gëmee ko noonu, commencé di leen jaamu.
Te ñi ko war a weddi kenn du ko weddi. Loo mën a wax ci seen maam boo ko yàllaalee te waxoon na keroog ne yonent Yàlla Iisaa.
Man foofu damay laajte, Ousmane, foofu damay laajte.
Waaw.
Matar Sarr.
Waaw.
Abdou Karim Gueye.
Waaw.
Ay ñoom Oustaz xaw ma Babacar Mbuub, ñi nga xam ne ñoom ñoo société défendre aar sàmm diina beeg jikko yi.
Waaw.
Tey benn théâtre wala benn série télévisée.
Waaw.
Su génnoon fii am lu ñu def, kenn du am jàmm.
Dëgg la.
Benn woykat bu génnoon fii am lu mu sol, muy doomu Thione Seck beeg keneen, kenn du am jàmm.
Dëgg la.
Matar Sarr dina génn, Abdou Karim Gueye dina génn, nu mu tuddati, Babacar Mbuub, Cheikh Oumar Diagne wala ñeneen ñi dinañ génn.
Dëgg la de.
Ñoom ñooñu, ku mel ni Matar Sarr, maa ngi giñ ci Yàlla.
Waaw.
Wax yi ñuy wax, xam na ni ay wax neen la, xam nañ ay wax bokkaale la.
Dëgg la de.
Mais doo leen mës a gis ñu taxaw ba ngaan ci.
Abadan.
Bass Abdou Khadre ba mu ne màggal moo gën tabaski.
Waaw.
Matar Sarr, Abdou Karim Gueye, ñooñu ak ñooñu ñëpp xam nañ du dëgg de.
Dëgg la kay.
Parce que maa ngi fàttali Abdou Karim Gueye ba fi Tamsir Gueye génnee di wax affaire histoire wal fa xaw ma Fatima Bintu xaw ma lan. Dafa génn di ko dal naan day yàq diine ji.
Waaw.
Mais lii nii jamais nga dégg leen ñu wax ci.
Déedéet.
Parce que xam nga lu tax? Mooy ci benn tarixa bu mag la bokk.
Dëgg la.
Tey buñ ko waxoon rek nit ñi daw leen.
Dëgg la.
Te bugguñu nit ñi daw leen parce que ay nitu nit lañ.
Dëgg la.
Dañuy wër nit quoi, dañuy wër mbooloo. Ñoom ay followers rek la ñuy wër. Léegi xam nañ fi nga xam ne fa la ñuy bës, fa la ñuy wax lu neex nit ñi. Mooy nga ne série télévisée yi ñi dañuy yàq góor jigéen yi, franc-maçon yi. Non, loolu xam nañ ñu bëri ci Sénégal yi dañ ci ànd.
Dëgg la.
Mais xam nañu tey buñ ne woon Bass Abdul Xaadir bàyyil diine Yàlla ji ngay foowe.
Waaw.
Bàyyil charia Yàlla bi ngay foowe. Màggal gënul tabaski, tabaski moo gën màggal, wax wax wax. Xam nañu buñ ko waxee saaga yi taqar naa si. Mbooloo, benn mbooloo bu ñu amoon ci kuréel googu da leen di daw.
Dëgg la de.
Moo tax ku toppul sunna rek sonn, ku toppul sunna rek.
Nañu mbokk bi tegal, nañu mbokk bi tegal.
Léegi xaaral, léegi xaaral, léegi xaaral, xaaral mu ñu dajji waxu waa ji.
Waaw, d'accord.
Waa ji nee na sëriñ bi
Waaw.
moo gën ñëpp, mu indi benn aaya.
Waaw, Yàlla nee na.
Lu njëkk mooy Sëriñ Tuuba.
Aaya bi man ni mu ko jàngee sax, aaya bi ni mu ko jàngee sax moo njëkk a doy waar kay.
Lu njëkk mooy Sëriñ Tuuba gënul ñëpp. Sëriñ Tuuba ñu ko gën ak a bari. Sëriñ Tuuba yonente bi moo ko gën.
Waaw.
Yonente yee ko gën, loolu kenn werante wu ci.
Waaw.
Dof rek moo ciy werante, ab dof.
Dëgg la.
Sëriñ Tuuba saxaaba yi ñoo ko gën.
Dëgg la. Waaw.
Yonente bi salaa salaam moo wax, te waxu yonente bi la ñuy gëm ci ay waxu nettalikat.
Ah déet, moom sax Loolu sëñ bi moom gëm na loolu de.
Yonente bi salaa salaam.
Xanaa ñi kay ñu ko, waaye sëñ bi ci boppam gëm na loolu moom, ndax moom boo déggee fu muy tudd saxaaba yi ci aw téeréem rek nga xam ne gëm na ne ay sangam lañ.
Tayib, léegi yonente salaa salaam nee na xayru naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum.
Yalunahum, dëgg la.
Ñu gën ci nit ñi mooy samay saxaaba. Topp ña saxaaba yi jàngal muy taabi aw ni, topp ñooñu ñañu jàngal muy atbaa yi.
Dëgg la.
Comme ñu gën Serigne Touba, benn mooy yonente yi ñoo gën Serigne Touba 100 000 yoon.
Dëgg la.
Ñaar, saxaabatul kiram ñoo gën Serigne Touba 100 000 yoon. Ñetti, taabi'oon yi, taalibe saxaaba yi ñoo gën Serigne Touba 100 000 yoon. Ñeent, taalibe saxaaba yi ñoo gën Serigne Touba 100 000 yoon. Loolu xadis la, te loolu la ñuy gëm, te loolu la ñuy wax.
Waaw.
Ñaareel bi, aaya bu mu indi.
Waaw.
Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha
Xam nga ñuy firi sukkandiku pour réeral nit ñi.
Mu ne
Waa ji aaya bi mu jàng ak lim ko firee dañoo jotewul dara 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 jotewul.
Foofu laay ñëw. Xam nga sénégalais daf ñoom dañoo xam du ñuy naxee sénégalais c'est la nax sénégalais ndeysaan. Sénégalais dafa yërëm tolu. Sénégalais jàngul. Sénégalais da nga koy naan sëriñ bi moo yor caabi aljanna, nga indi sa benn aaya boo xam ne amul benn relation ak la muy wax nga teg ko, mu yuuxu ne est-ce que aaya bi xam nga lan la wax?
Waaw.
Dafa ne yéen nit ñi dañ leen bind ngeen nekk ay xeet ak i couleur.
Waaw, ay góor ak i jigéen.
Ay góor ak i jigéen. Dañ leen def ay xeet ak i couleur ak i góor ak i jigéen ngir ngeen xamante.
Waaw kay. Mais ki gën ci yéen mooy
Mu ne ku gën ci yéen mooy ku gën a ragal Yàlla. Aaya bu mu indi de lii lay firi.
Wax dëgg Yàlla.
Mu ne aaya bi lu muy wane mooy Sëñ Tuubaa moo gën. Ku gën a ragal Yàlla Yonent bi sala xaaral ba pare Cheikh Ousmane.
Ba pare feneen.
Yonent bi salaa sallam nee na ana axshaakum lillah.
Waaw.
Maa leen gën a ragal Yàlla.
Dëgg la.
Muy xadis bu leer. Yonent salaa sallam wa innaka, Yàlla wax wa innaka la ala xuluqin azim.
Dëgg la.
Borom xam-xam yi nee nañ wa innaka la ala xuluqin azim. Lu muy tekki mooy yaa gën ci diina ak jikko. Nit ñi yaa leen gën diina, gën leen jikko. Gis nga ñaareel bi mu ne sëriñam lu mu def kenn def ko. Loolu dëgg la saxaaba yi def sëriñam la ba damay laaj sëriñam, damay laaj man li may laaj mooy sëriñam lan la def? Sëriñam kan la jàkkaar lool? Sëriñam fan lañ dammee bëñam? Sëriñam fan la dereetam tuuroo?
Allahu akbar.
Yow saxaabatul kiram kiram.
Naka imam Ahmad.
Waaw.
Naka imam Ahmad. Ma ne ko naka Abdullah Ibnu Salaam. Ana imam Ahmad, ana Bilal.
La hawla wala Bilal. Xam nga ñii mooy li ma la wax sànq rek, mooy ñi nga xam dañ daan wax ñu leen di may xaalis, léegi ñoo commencé wax ci
Ammar ibn Yaasir.
Moo tax diina ji yàqu. Saxaaba yi, saxaabatul kiram, saxaabatul kiram, kan moo leen di jaamu tey naan ñooy Yàlla?
Kenn ci àdduna tey.
Saïd ibn Amir al-Juma Saïd ibn
seen bopp. Jàngale nit ñi seen bopp moo tax Yàlla lañ jàngale.
Naam, benn saxaabi, yaakaar naa Saïd la tudd. Saxaabi bi dañ ko jàppoon. Maanaam takk loxo yi ca kaw, simi ko. Jël di dagg yaram bi benn par benn.
Dëgg la.
Naan ko buñ la jàppee, gis nga li ñu lay def nii la ñuy def Muhammad.
Dëgg la.
Mu ne wallahi bugguma toog sama kër Muhammad.
Dañ ko ne ndax bëggoon, dañ ko ne ndax bëggoon nga place bi nga nekk tey nii, yow nga nekk fi, yow nga ne Muhammad nekkoon fi, fekk yow yaa nga ci sa njaboot yow.
Waaw, mu ne man bugguma Muhammad toog sama kër ab dëj wala ab puso di ko jam, wala ci beneen riwaaya ñëw na ni naaj bi di ko lakk.
Allahu akbar.
Tey yëpp.
Ndax ñooñu
Léegi kooku yaram bi noonu lañ ko daggatee benn par benn ba mu sedd guy ba mu dee.
Allahu akbar.
Abdullah ibn Mas'ud ba mu njëkkee dem ci kaaba bi di jàng alxuraan di waaraate, Abu Jahl moo ko fekk dagg nopp yi.
Loolu
lu mu ñëwee ci yenn lu mu ñëwee ci yenn riwaayaat taarixiya yi ñëw na ci Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud nee nañ ci Badar moom moo fayu. Moom moo fayu.
Non, bi nga njëkk wax laay wax. Habib bi ko Musaylima bi ko Yonent bi alayhi salaatu yónnee ci Musaylima, ba mu demee ci la ko Musaylima moom tamit daggete par cër. Mooy bi mu ko xiifloowee, marloo ko, fu mu ko woowee mu ñëw, bu waxee mu ne ko dégguma li ngay wax. Ana kooku, ana Habib moomu tey?
Naam. Xabbaab ibn Arat, maanaam Ammar ibnu Yaasir dañ ko jàpp tëral ñaari waajuram.
Waaw.
Daal di leen di rey ci kanamam muy gis muy xool.
Allahu akbar.
Xabbaab ibnu Arat tëgg la woon, dañ ko fekk fa muy tëggee, jël bool bu tàng jër ba muy tëggee, dóor ko ci lex bi, der bi topp.
Allahu akbar.
Bilaal deru Màkka yi, maanaam meddu Màkka yi lañ koy diri suba pendant 9 heures ci yenn kii nee nañ ba tàkkusaan. Xale yi di wër ak moom, xale yi di wër ak moom di ko diri, mu naan ahadun ahad.
Doo dégg kenn ku ne yal nañu Yàlla taas ci barkeem.
Yow sab sëriñ, est-ce que puso jam na ko ndax yonente bi?
Nekkoon Sénégal di jaamu Yàlla, tubaab yi tuumaal ko, jël ko yóbbu ko, yóbbu ko ay at
Yóbbu la après ñu négocier ñu indiwaat la.
Leneen amul leneen.
Léegi nag léegi lu ma si gën a jaaxal nag mooy léegi yéen ñun nañ wax lu leen neex, mais yéen noppi leen, sëriñ bi moo gën ñëpp, mais yéen bu leen ci wax.
Loolooy problème bi nag.
Gars yi dañuy wax lu amut, wax joo xam ne wax ji du dëgg. Jël weñ gu ñuul suuf ko mu doore.
C'est pas possible.
Ñu ñëw ne la lii nii or la, yow nga xam ne lii du or, ñu ne la non, yow léegi boo ko gëmulee yow toog téyel sa xaalis toog noppi rek.
Yow noppi quoi.
Ci li ñuy dugg nax sa mbokk yi, mais bul wax, noppi.
Ousmane, li ma waxoon rek mooy ku fi jël sëriñ teg ko ci kaw yonente bi wala saxaaba yi, dañuy wax ak yow, nekkal xalif général, nekkal porte parole, nekkal guide religieux, nekkal lu la neex.
Waaw.
Ku fi jël sab sëriñ teg ko ci kaw yonente bi, ñu wax ak yow.
Ñu wàccee ko.
Ku fi jël diine tuutil ko, ndawal ko, ñu wax ak yow.
Waaw.
Loolu mayetuñ ko kenn.
Déedéet.
Nañu saaga, nañu mer, nañu bërëngu, nañu def lu leen neex.
Dëgg la de.
Nee naa ni bépp taalibe Cheikh
Yow.
Déglu.
Kum ci ameel bor, loo mën nanga ko def bala moo faatu. Bis bu faatoo nga ñàkk, parce que du ngeen daje. Maa la ko wax, koo ameel poñe ko mu fay la, parce que porte yi du bokk de.
Kii waxam boo ko peesee ak waxu yonent bi alayhi waxuma yow.
Nee na bépp taalibe Cheikh
Ñi ay capitaliste lañ.
Nee na bépp taalibe Cheikh soo ko amelee bor, bu yow nga fexe ci aduna bi mu fay la, sinon àllaaxira boo demee moom amalu la bor quoi.
Da ngay
Mooy léegi mooy taalibe Cheikh sañ na lekk alalu nit ñi ci neen.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, oustaz, yaa ngi ko fi doon nettali benn bis ci benn live ak waa ji nga xam ne nii moo nekkoon ci moom di Midan, nga xam ne moo daan toppatoo gëléemam gi. Te bi ko yéeféer yi yongaane ci ab jeexitalu xare rey ko, gaa yi ñëw ci moom ne ko Midan shahid na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan la leen wax? Déedéet, Midan mu nga sawara. Ndax lan? Benn coupon piis bu mu jëloon ci alali jullit.
Waaw, ci loo xam ne
Yonent bi nee na ñu ngi koy lakkee loolu ca sawara, kenn mënu ci moom dara. Kii ñëw taxaw wax li mu wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na ci xadis, war na ci xadis ne yowmal qiyaam, Yonent bi nee na yowmal qiyaam nit dina ñëw indi ay koor, indi aji Makka, indi ay julli.
Wax ji am. Waaw.
Waaye nag dafa ñëw yowmal qiyaam, wa yaati wa qad zalama haada wa akala maala haada. Dafa ñëw fekk tooñ na kii, lekk na alalu kii, loolu yóbbu ko safara. Mooy da nga lekk alalu jaambur te fayoo ko.
Allahu akbar.
Te borom xam yëpp dëppoo ni koo ameel bor keroog yawmul qiyaam doo dugg aljana lu da nga ko fay borom.
Dëgg la. Te fayoo ko ko.
Say tiyaaba la ñuy jël jox ko. Loolu borom xam yu bëri toxal nañ ci dëppoo ijma. Dëppoo borom xam-xam.
Ñii pour propagande nit ñi ci tarixa yi, pour propagande yi ci nekk, naxaate bi ci ne.
Mooy li may wax rek, tarixa yëpp mbon la ñuy baaxoo. Amul bu ñuy bàkku rek mbon mbon rek la ñuy baaxoo. Sa bàkk mooy Sa bàkk mooy man su ma neexee bañ a julli, bañ a woor.
Ngeen d'accord.
Waaw, sëriñ bi toog na waxtu julli jot julliwul, ñu naan ko sëriñ bi lu la tëlee julli, mu naan waay nangama nangama nangam, sëriñ bi rek moo ko sañ. Sëriñ bi boole na ñu bokk ñett ñett ñetti jabar yu bokk ndeeg baay di ko bàkkoo. Loolu bàkk la woon ay jamono. Léegi lañu commencé di weddi, mais loolu
Tey bi commencé yow de moom tey moom gàcc la.
voilà. Loolu mag ñi ko doon wax, loolu bàkk la woon. Dañ ko doon bàkkoo de, sëriñ bi moo ko def.
Dëgg la kay.
Maanaam saa yu ñuy bàkku, saa yu ñuy bàkku, maanaam ñu koy nettali tax may wax, saa yu ñuy bàkku rek mooy yàlla la ñuy bàkkoo.
Mooy yàlla Dëgg la. Dëgg la de.
Ay ab murit comme kooku nu mu ko waxee, mu ne ab kooku moo ko wax, ah ci la bokk, mu ne ab murit sañ naa jàppoo ay saw. Maanaam bàkku yëpp sooy xool, bàkku yëpp sooy xool, maanaam lu bon la. Man damay laajte, ma ne léegi ñoom mbon la ñuy bàkkoo def ko kéemtaan.
Dëgg yàlla.
Léegi fan lañ jëm? Da nga daan gis sax suufee yu njëkk yi, ay Xushayri yi léeg-léeg ay wala ñeneen ak ñeneen, da ngay gis dañuy nettali ci ñoom dañuy daan bàkkoo mbaax, bàkkoo ni man at bi yëpp damay sujjoot, du ma sëlbal, comme genre wax yooyu la ñuy bàkkoo. Mais tey nit ñi lu ñuy bàkkoo mooy mbon ngay bàkkoo ba pare nag def ko ci turu di def ko nag kéemtaan.
Na Oustaz, Oustaz, man damay faral di wax ne
Man damay wax ni dama wax ni murid, maanaam ordinaire, murid ordinaire rek yombul. Simple murid rek, ordinaire murid rek yombul. Saadix moom dana koy ne sunu làmmiñ di ko tàmm di wax rek, waaye xamul sax luy saadix. Waaw, wax naa ko fi ba tey ci jotaay yi. Waaw, Sëriñ Saliou Touré mii de, man de maa fekk maa jéggi sëñ Mountakha ne Sëriñ Saliou Touré murid saadix la. Man de maa fekk loolu, waaye maa fekk itam ci Sëriñ Saliou Sëriñ Mountakha mi ñuy ci seen waxtaanu murid saadix. Loolu yàgg na sax ñuy wax ba ci loolu ba yàgg Sëriñ Saliou ne ko li tax murid saadix jafe, murid saadix Mën naa saw ba noppi jël saw mu jàpp ci julli te julli gi dana baax. Loolu mën naa yomb.
Nga mooy li ma doon wax léegi, Ousmane.
Ñoo ngi jaajëfal bu baax technicien yi.
Waaw, mooy li ma doon wax. Waaw, ñu ngi jaajëfal technicien bi, Yàlla ko Yàlla fay, Yàlla ko Yàlla fay, macha Allah, jàmbar la, Yàlla ko Yàlla def ay këri aljanna.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga mooy lii laay wax rek, maanaam mbon la ñuy bàkkoo, mbon. Xam nga borom xam-xam yi ñëpp a dëppoo ni saw sobe la. Ijma Ibnul Munzir ak ñeneen ci borom xam toxal nañ ko ne saw sobe la. Léegi moom muy bàkku de, mais ci lu bon lay bàkkoo, mooy jàpp ay saw. Te kii ku ñu xam la ci yoon bi, ah, ab waxtaankat la ci yoon bi, ku mag la ci yoon bi.
Di ko déglu kay. Ne ko di ko déglu kay.
Donte nag bon, donte nag génn na jéggalu nag, loolu tamit nañ ko wax quoi.
Waaw.
Donte génn na jéggalu, mais li ñu bëgg a wane rek mooy maanaam mbon léegi mooy bàkk bi.
Dëgg la de.
Mbon léegi mooy kéemtaan bi.
Waaw.
Léegi Sénégal doo des fois da ngay perdre sax say kalimaat, doo xam yan kalimaat ngay utiliser pour wax, da nga koy perdre.
dëgg la, lu de mooy am. Wallahi lazi, wallahi lazi.
Léegi ñun lu ñu wax mooy maanaam lii lu bon la, mooy mbon kenn du ko bàkkoo. Bàyyi leen mbon bi ngeen di bàkkoo, bàyyi leen di wax nangam nekkul ci alquran, nekkul ci sunna.
Dëgg la de.
Léegi après, léegi ñun ka wax lu bon, non, dañ koy teg nee di ko yuuxu, di ko tagg, di daanu. Mais yow mi ñëw di wax alquran ak sunna, ñu saaga la. Moo tax benn waaye dafa ma wax wax bu am solo, mu ne sénégalais da nga koy bëgg a dimbali mu ray la.
Dëgg la.
Waaw, sénégalais nga naan kaay mu dimbali, mu jël brique door la ba nga sedd.
Waaw.
Comme tey taalibe bii ñuy gëmloo ni yow sab mun nga jàppoo ab saw. Tey boo ñëwee di ko xettali naan ko eh kii lu wax teg ko fenn, non, da lay rey, mun na la rey.
Waaw.
Léegi yow après kan ngay dimbali finalement? Kan ngay dimbali?
Ah, da ngay def li ngay def te Yàlla tax rek.
Moo tax wallahi mbir mi doy na waar trop trop trop. Léeg-léeg ñaan da ci baax, mais léeg-léeg tamit damay naan gis nga njibar bi tamit dafa am quoi. Parce que am na ñoo xam ne dama jàpp ni bu ñu àndoon ak seeni xel dëgg dëgg dëgg, nga jàng tuuti, wax ma la sax bul jàng, bul toog ban, mais nga am xel, xel bu la Yàlla may, nga toog tuuti nga jàngat, nga utiliser. Maanaam tubaab bi sax, tubaab bi yéefar bi xam na ni lekk alalu jaambur daganul.
Dëgg la de.
Tubaab bi sax xam na ko. Tubaab bi sax loolu ayib la, loolu da koo def mu nekk lu bon. Muy yahud bi, muy juif bi, muy franc-maçon bi, ku mu munta doon xam na ni lekk alalu jaambur baaxul.
yi ci baax ñoom ñëpp
Yow nga tey di bàkkoo naan yow boo nekkee ab tijaan, ah, bu la amalee xaalis fexeel bu fayal ko ci àdduna, mais àllaaxira moom du la ko fay parce que mooy loolu daga nag. Mais lii nag
loolu Yàlla da ko réglé sax ci alquran. Yàlla da ko réglé ci alquran de, ba Yàlla subhanahu wa taala allah taziru waaziratun wizra uxra wa an laysa lil insaani illa, def ko du bàkkaar, mënul gàddu bàkkaaru keneen. Loolu moom maanaam nit ñi aaye day ñëw taxaw saraxatan leer nañ. Benn waaye ñëw waxe dof, ñu gëm kooku bàyyi alquran bi moom.
Mais lii nag seen sëriñ wax na ko ca téeram ba. Seen sëriñ waaw, wax na ko ca téeram ba de, nee na.
borom borom Jawaahir Yal na fekk yal na fekk ne moo ko ci def.
ci Jawaahirul Maani. Cheikh ci boppam Cheikh, waaw, Cheikh wala Aliou Xaraazim bokk lu mu toxal ci Cheikh.
Yal na fekk ne moo ko ci def kay. Mais bu fekkee moom ci askanale moo ko wax.
Waaw, pour ñu
Loolu moom kon bu boobaa moom.
pour ñu maandu Voilà, pour ñu maandu, Aliou Xaraazim nee na Cheikh moo wax ci Jawaahir ne kuy jël wird bi mën nga lekk alalu jaambur te dara doo ci fekk.
Yéen tijaan yi nag ku ko ci weddi nag Jawaahirul Maani ngi nii ci sama wet nag. Tijaan bu ko ci weddi ma teg ko fii. Fan yii ne sama benn grand nee na ma suñu xeer yi daa métti. Nee na waaye wax na dëgg, dinaa teg, nee naa ko dinaa wut xeer yu ndaw, dinaa wut xeer yu ndaw.
Ku weddi woom
ko Yàlla sàmm sa may ko wér. Nee naa ko dinaa wut xeer yu ndaw, waaye daal Jawaahirul Maani ngi nii nag.
waaw, ku weddi daal Voilà, c'est que nag moom it dafa tari, ah, dafa tari de, dafa tari la Cheikh ba wax de. Bu ñu waxatee dëgg rek. Waaw, ku soxla nag, ku soxla ñu indi la page bi.
Waaw.
Indil la fi ngay dellu. Maanaam Alil Xarazim, ah bon, pour muy leer quoi, Alil Xarazim moo ne Cheikh moo ko wax. Mu bind ko. Nee na kuy jël wird am nga droit lekk alalu jàmbur te dara du la ci fekk. Voilà, mu ngi noonu.
Ku fi ñu tegal la ko. Loolu nag dafa wute alquran.
Ku weddi moom nga dellu. Waaw,
te ne ko loolu dafa wute alquran, te borom jawaahir nee nañ ki gaa yi ne moom jawaahir kon boobu nee na lépp loo xam ne moom dégg nañ ko ci wax, nee nañ ko teg ci moo nu nga ko waxee dafa wasinoo fi misaani fi sharia misaanu
nañ ko maa waafaqal fa maa waafaqal xaq fa xuzu.
Naam.
Wa ma xaalafahu fatruku.
Lii nag buñ ko tegee ci balance bi moom, ñaari téere yi yëpp buñ ko tegoon ci balance bi, la cay génnee du mat bii. Ngeen baal ma nag.
Loolu moom.
Waaye moom li ci mën a génnee ci lu sax moom, bii moo ko yëpp, bii ñaari yi yëpp.
Waaw, loolu am na.
Am nañ li ci ne nag. Ñoo ngi jégalu.
Xam nga gars yi, problème sénégalais Ousmane mooy sénégalais day topp te du xam la muy topp.
Ñëpp.
Maanaam te sénégalais tey mun na rayante ak yow ci benn yoon. Mais soo ko nee yoon ba soo ko nee yoon ba
Tey dama doon lire tey dama doon lire ay page yu benn mbokk dugal, maa ngi jégalu, ay page yu benn mbokk dugal ci benn groupe yu def suratu tariqa muridiya. Yàlla xam na ne man xaw ma tey ci réew mii di Italie, xaw ma fi ku ko respecté ku fi ne, kenn kenn laa wax, kenn. Surut yi ca njëkk muy di respecté julli yu juróom ak di ko defee ca jàkka yee képp, gaa yi dañ ko jël salfaañi teg na le. Dagg li may wax nii ci audio bii sax bëggoon na danaa ko dagg def ko statut, gaa yi tontul ma kan ci ñoom moo ko respecté. Murid yi ne fii yëpp nag laa lancé nag Italie, ñi ma fi xam fii yëpp ñoo xam ne nii luñ mën a nekk bu waxtu julli jotee danañ ko dagg dem. Moo tax surut yi moom xamuñ ko sax, jéemuñu ko xam sax.
Non, xamuñu ko, xamuñu ko. Mooy sénégalais Sénégalais day topp benn yoon, te yoon ba base u téere bi nga xam ne mooy seen base, xamuñu sax lu muy firi.
Neex na ma topp ko rek, dégg naa gaa yi wax nañ, jeex na.
Tey bëri na ci tijaan boo leen waxoon Jawaahirul Maani la fa nekk lan lay firi, est-ce que xam nga fa benn phrase bu Cheikh Tidiane, bu fa Cheikh Tidiane wax? Xamu ko.
Mais oustaz, li yëpp nag yonent bi rek réglé woon na ko nag.
Niki noonu bëri na niki noonu Réglé woon na ko. Bëri na bëri na nag.
Bam ne nañ topp yoonam bañ a sos weneen la jeexoon.
Non, mais maa ngi waxee comme que ñoom dañoo tànn topp ab tarixa. Te tarixa bi am na ci benn téere boo xam ne mooy seen base, fa la ñuy dellu.
Dëgg la.
Comme tey Tijaan Jawaahirul Maani mooy seen base.
Bu ci ne am
Comprendre nga?
Dëgg la.
Léegi soo leen waxoon Jawaahirul Maani, maanaam boo jëloon 80 100% 100 tijaan, maanaam nga ne leen Jawaahirul Maani indil ma benn phrase bi nga xamante ni wax na ko, 90 yi wala 95 yëpp duñ ko xam.
bu jene Déedéet.
Mais malgré loolu dañuy topp.
Dëgg la.
Ni ko noonu muridi boo leen waxoon xasiida sëriñ bi, wax ma ci fan la sëriñ bi waxee nangam ak nangam ak buntu nangam ak nangam, du ko xam. Moo tax boo ñëwoon sax ne leen sëriñ bi fii juum na, saaga la lay tagal, parce que mënuñu ko comprendre, mënuñu wax ni sëriñ bi da lay saaga, parce que dégguñu li ngay jàng, xamuñu la muy firi, xamuñu ba téere la nekk, xamuñu fan la nekk.
Mais waaye Dëgg la de.
Loolu nag mooy problème mu sénégalais, problème mu majeur bu sénégalais, Cheikh Ousmane. Loolu la, day topp topp gumba, te lu muy topp di ko xam. Gis nga, man maa ngi fàttali, te xel dafa garaaw. Gis nga, man maa ngi fàttali ba ma nekkee xale. Ba ma nekkee xale, man demoon naa ba jàpp ni parce que Cheikh Tidiane dama ko doon gis ñuy jël ay photo bi ko def ci saal yi mu am sikkim. Non, dama doon wax kii est-ce que du yàlla quoi, parce que boobu loolu moo nekkoon sama xel, parce que dama daan gis maanaam sama maam ak sama kii nu ñuy jàkkaarloo, nu ñu koy màggale, photo bu waddee sax ñu gaaw fopp, nu ñu koy fobee teg. Léegi loolu xale bi loolu lay màggaale, soo moytuwul rek kooku lay xam, kooku lay gis.
Xam nga man dama amoon benn Dama amoon benn gàmmukat bu ma daan déglu.
Kooku lay foog.
Bu daan wax mu ne bu daa kaset boobu dafa ma neex, kaset yooyu ba léegi maa ngi lay yore kaset fii li laa wax, kaset yooyu ba fi may waxee ak yow nii trois la ngi nii, bu ma dend bu ma ko xëccoon génne kaset. Maa yëpp def naa ko ci ordinateur, fay ci benn bu nekk 3250, soit 5 euros. Benn bu nekk pour ñu defal ma ko ci CD moo amoon jamono boobu. Après laa ko jëlee ci CD def ko ci ordinateur, ordinateur ma def ko ci kel. Xoolal, da doon wax mu ne yowmal qiyam Yàlla subhaana buñ taxawee pour régler nit ñi. Nee na Cheikh maamam da koy woo. Ne ko ñëwal, ana say gaay? Mu ne mu ñëw taxaw ci buntu bi. Nee na mu ñëw taxaw ci buntu bi woote, gaay yi ñëw, mu naan dugg leen, dugg leen, dugg leen.
Ca Yàlla suñu borom. Waaw, mais bu ñu fàtte nag am na ab xalifa général bu mag, am na xalifa général bu mag bu ne woon yow bu ne woon
Ana bàyyi ndax
taalibe Tijaan bi nga xam ne
na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, dama ko bëggoon ndeysaan.
Taalibe Waaw, taalibe Tijaan bi nga xam ne
Allahu akbar. def na ci man nag lu am solo, mooy sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moom jàngkat gàmmkat boobu def na ko ci man. Moom nag nekku doon wax dëgg Yàlla, nekkoon na ku bëggaan lu mu daan waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ko daan bëri. Yàlla ko Yàlla dolli yërmande.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy wax yi du lu njëkk quoi.
Dëgg la.
Seen benn xalif général waxoon na fi ni faatu na, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Ne woon na taaliba Tijaan boo xam ni day xandoor di nelaw.
Waaw.
Am keneen ku taxaw fee di julli, kooku bokkul, kooku du taaliba Tijaan, maanaam alpha bi nga xam ne moom sunnit la quoi, du taalibe. Bu doon fanaanee julli, taalibe Tijaan bee nekk fee di xandoor di nelaw ba fajar. Alpha di fanaanee julli ba fajar. Nee na tiyaabay alpha yu mu daan julli yëpp dañ koy jël jox ko taalibe Tijaan bee di xandoor, coppati ci tuuti jox ko alpha muy ñamu bëtam.
Dëgg la.
Vidéo baa ngi fi.
Waaw, ba tey de moo ko wax de ne te ba muy wax foofu sax moo def ne sa maam ne.
Sa maam ne, te Yàlla nee na Te Yàlla nee na Te Yàlla Naam, te Yàlla mooy al adl.
sa maam nee na. wala nee na. sa maam ne la wax. Waaw.
Yàlla bu bokk ci turam al adl.
Inna laa laa yazlimu nnaasa walakinna anfusahum yazlimun.
Naam, inna Allaha ya'muru bil adl. Yàlla day digle li nga xam ne mooy maandu. Yàlla turam moom mooy maandu. Comme Yàlla maandu.
Taalibe Cheikh Ahmad Tidiane. Julli timis. Julli timis. Julli gee. Ñu ne ganaar. Mu dóor gàtt. Mu dóor ba gàtt. Kafe meew. Kafe meew. Mu naan. Mu naan. Jaaxaan. Jaaxaan. Di nelaw di xandoor. Di nelaw di xandoor. Jaamu Yàlla bi. Jaamu Yàlla bi. Julli timis. Julli timis. Di julli. Di julli. Di werd. Di werd. Di julli. Di julli. Di werd. Di werd. Ba fajar. Ba fajar. Yàlla ni malaaka mi. Yàlla ni malaaka mi. Seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll. Seetal ma waajee lu mu doon def nu mu toll. Ñu 100 000 de. Nee mu ne ah 100 000 de. Wala 900. Wala 900. Ci tuyaaba. Ci tuyaaba. Jot na koo def. Jot na ko def. Yàlla ni kon nag. Yàlla ni kon. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw. Te jël ci benn. Te jël ci benn. Jox ko mu ñami bëtam. Jox ko mu ñami bëtam.
Waaw, gis nga lii da leer na. Gis nga ñun lépp lu ñuy wax rek dañuy fexe indil leen preuve ne leen mu ngi nii. Duñu wax ci ngelaw, duñu wax ci bakkan.
Ne wax ba loolu waaye
kooku ab kilifa bu mag la woon.
Xaw ma ana Abu Hurayra, xaw ma ana Abu Hurayra ak Salman ak Bilal.
Wax dëgg fa Yàlla.
Xaalid ibn Walid, Omar ibn Khattab.
Comme moom
seen jaar ji lu mu leen doon jëriñ, ñu bañoon a nekk taalibe, ñu bañ mënoon nekk taalibe kii rek dem toog noppalu.
Waaw, comme moom daal ci waxam nee na daal. Nee na Yàlla ma
seen jihaar ji ñoom it dañ koy set. Xam naa ñoom seen jihaar ji ñoom xeex yi ñu doon xeex, Xaalid ak mënoon xeex nag te mënoon plan. Surtout gannaaw bu yéen Abubakar dele ko àll bi yëpp, Xaalid ubbi ko dugal fa lislaam. Ndekete yëpp yoo xamee dañ koy jël jox ko taalibe Cheikh yi.
Mooy Sayfullah, Xaalid mooy jaasi Yàlla bi.
Sayfullahi al-maslul.
Xam nga Ousmane, lii rek nit ñi dañoo war a tiit quoi, parce que bu ñu demee ba ay kilifa, xam nga tey kii bu waxee benn wax, am na ñoo xam dañuy jàpp ni waxam dëgg la.
Dëgg la kay.
Kenn du weddi, dañ naan yow sëriñ diw ngay weddi, yow da nga dof.
Mais lii sax du waxam, dañ ko tax
léegi waxam da koo toxal sax.
Da koo toxal
nee na sam maam, nee na sam maam quoi.
Même maamam sax da koo wax maamam, waaye loolu borom jawaahir moo ko wax ba tey.
Waaw, borom jawaahir la, borom jawaahir ci Cheikh la jógee quoi.
Borom jawaahir ko di.
Léegi wax ji day lamboo lu bëri. Benn, tuumaal nga Yàlla ni maanduwul.
Dëgg la.
Yàlla tuumaal nga Yàlla ni tooñkat la.
Dëgg la.
Parce que Yàlla naka lay waxee jaamu leen ne wala taziru waziratun wizra uxra, ne ku nekk li nga jëf moom laa la jox, du ma jël bàkkaar
wa an laysa lil insani illa ma saa.
Illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura.
Sawfa yura.
Maanaam nit ki la mu jëf rek après dina ko gis. Nit ki amul lu dul lu mu jëf, te lépp la mu jëf dina ko gis, Yàlla dina ko fay bu dee lu baax lu mu jëfoon, wala bu dee lu bon lu mu jëfoon. Léegi yow nee nga léegi contraire bi mooy Yàlla moom day tooñ.
Dëgg la.
Mooy Ousmane fanaan, Ousmane mën naa fanaanee julli di taalibe Tijaan, mën na day fanaanee nelaw, wala boog bàyyi ma jox ko sama bopp garaawul, man maay taalibe Tijaan, man Alpha damay fanaanee xandoon nelaw, damay fanaanee xandoon nelaw. Ousmane moom du taalibe Tijaan, day fanaanee julli, Yàlla jël julli Ousmane yëpp jox ko taalibe Tijaan bi parce que rek day jël wirdu salaatul faatihi.
Wax dëgg Yàlla.
Jël ci benn ne Alpha am sa ñamu bët. Mais lii nit fan la koy mën a saxale? Lii xel, lii nit, lii kan moo ñu yab ba mën a wax ni lii dëgg la? Ba loolu lay laaj.
Dëgg la. Wallaay.
Lii est-ce que sax bu dul diine, bu ñu la waxul sax diine, lii ban xel moo mun a yab nit ñi ba di gëm lii? Comme mbokk yi, dañu dellu ci Yàlla quoi. Wallahi, yonent bi sallam lu mu waxtu dañ de. Dafa ne taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada.
Allahu akbar.
Mu ne jox naa la loo xam ne boole ko jàppee doo leen réer sama ginnaaw mukk, doo leen réer sama ginnaaw. Comme loolu boo si jàpp, voilà, loolu boo si jàppul rek mooy di nga réer.
Mooy lan?
Mu ne ñaari mooy téere Yàlla bi, alquran, Baqara ba naasi,
Allahu akbar.
ak sunna, man sama sunna li nga xam ne moom laa indi, samay saxaaba nettali ko. Jeex na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
La ci bokkut lépp luñ fi woote woo ak la kilifa gi, ku mel ni kilifa gi la mu wax ak keneen la mu wax, ñu dellu Baqara ba naasi fekk ñu ko fa, dem ci saxaaba yi ci xadis yi, amul benn saxaaba bu ko nettali loolu, te tamit bokkul ci dëppoo julli ñi. Loolu day bokk ci réer.
Dëgg la.
Loolu day bokk ci réer bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax. Comme lii yëpp lu ko waral mooy bàyyi alquran ak sunna, di jinne jinnelu, di aay aaylu, di woote xam-xamu baatin, di wax di man non dépassé naa gars yi quoi, man feneen beneen level laay waxee quoi. Xam nga ñoom Balaa may dee rek ñoom il faut ñu ponkalu quoi. Ne man gars ay Ousmane yi ñoom lu ñuy wax ay julli leen, woor leen, waaye ñun dépassé nañ foofu. Ñun léegi dañuy wax ñun am nañ yeneen quoi. Waa baatin, voilà, baatin nag lu mu yàq ci diine, ah, kenn xamul lu mu toll. Moo tax Alaaji Malik ba mu demee ba seetlu ni léegi nit ñi bëri na quoi, ku jóg rek woote woo baatin naan sàngara, ku jóg rek woote woo baatin daganal ci diine ji, ku jóg woote woo baatin takkul ëpp ñeenti jabar. Alaaji Malik ba ko affaire bi soofee, te moom tijaan la woon, ah, ba ko affaire bi soofee, affaire bi ëpp, mu xool mbir mi, mu xam ne lii kat fu mu jëm, lii jëmul kanam.
Waaw.
Lii fu muy mujj mooy dañuy neenal digle Yàlla yi, neenal charia Yàlla yi, di daganal lu arab. Parce que da ngay naan sàngara ne baatin la, takkul ëpp ñeenti jabar ne baatin la, wax say musiba ne mun nga jàppoo saw ne baatin la.
Waaw.
Affaire bi ba mu ko soofee nag, mu xool ko, xool ko, xam ni lii fu mu jëm amul ndox. Mu bind Kifayatul Raaxibin.
Mooy waaw.
Mu bind Kifayatul Raaxibin, voilà, mu ngi noonu. Ñoom ñëpp mu dal leen, ne leen bu leen ñu fontoo, xoolal, bu leen ñu fontoo, dem leen jaamu ji Yàlla laa wax, tënku leen ci charia bi.
Pare na yooyu ñuy wax yooyu yëpp du baatin, waaye baatin la.
Ci la waxee mu ne bépp baatin bu ñuy woote mu wuuteeg charia, mu ne nuun bi baatin, nuun bi daf leen fa laam, muy baatil, muy loo xam ne ay neen la, muy loo xam ne lu yàqu la, loo xam ne tegul fenn. Mais nag moom seetlu naa ni seetlu naa ni
Moo tax ma waxoon moo tax ma waxoon ne amul benn suufi bu baax bu radul suufi amul. Yi ñuy def nii, benn borom xam-xamu tasawuf benn laa wax bu baax bu ma xam man, boo xam ne raddul waa tasawuf, loolu xaw ma ko, koo xam ne ma ko wax.
Saxeex. Non, bëri na, bëri même Xumaar yi, xam nga muhaddis la woon. Xumaar dafa radd Cheikh Tidiane.
Xumaar yi.
Ahmadul Xumaar
Ah, yaa ngi wax léegi ci, yaa ngi wax léegi ci waa Alaaji Malik ak kii bi, ma bañ laa dagg, maa ngi jël bi ma lay dagg foofu nga nekk.
Voilà, loolu laa bëgg a wax. Ma ne Alaaji Malik tamit moom ci xeet boobu la bokkoon, mooy xeetu suufi bi nga xam ne dëgg la nag, indi na fi, fekk na fi loo xam ne ay maamam, ay papaam moom lañ gëmoon, parce que fekk na fi ñu nekk fi tariqa ti qadiriya la fi fekkoon, mu topp ci loolu, mu topp jawahir. Dëgg la, nit ku nekk am na ay njuumte, am na njuumte nag dañ koy taxaw leeral ne lii njuumte la.
Moom Dëgg la.
Mais nag booy xool moo ci gënoon tënku ci manhaju borom xam-xam yi, maanaam waxam dina ko jël jéem ko delloo ci ay borom xam-xam, jéem ko taasil, jéem ko indi tamit.
Sax.
Bu gisee tamit lu ëpp loo xamante ni maanaam buntu yu ubbeeku ëpp ba dem di neenal sharia, dina taxaw ne ah, taxaw leen kat. Mbiri kat mu ngi bëgg a ëpp.
Moom kay Te boo xoolee ci mbindam nag daanaka doo ko fekk fenn fu mu fëgg dënnam jagleel boppam ay ngëneel wala yooyu noonu.
Bind te wax. Ndax voilà, wa salaam wa rahmatullah, Xayakumullah, xayakumullah. Voilà, loolu te doo fekk tamit ci mbindam ay vocal yu bëri, man maa mel nii ak man duma man nangam ak nangam daf may wër ak yooyu nag bëri.
Non, non, non,
Doote nag am na si nag yenn tuuti tuuti yoo xamante ni dañ da maanaam mooy jamono jooju nag dafa am ay téere yoo xam ne àggul woon ci ñoom nag, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, loolu dëgg la.
Comme yenn téere ubbeekul te tamit lu bokk na lu ko dimbali tamit.
Xam nga moom kifaaya bi mu ngi ko bind, xam nga moom kifaaya bi mu ngi ko bind gannaaw bu mu demee aji ba ñëw, te mu wuute lool ak yeneen yi mu bindoon laata muy dem di aji.
Voilà, Loolu bokk na ci li ko dimbali, mooy dem bu mu dem aji, bokk na ci li ko dimbali lu bare bare bare.
Jàpp naa ne ko dem aji moom loolu ci la bokk.
Voilà, parce que ba mu demee Màkka dafa gën a gis, dafa gis yeneen téere, gis yeneen i mbir, dajak yeneen, dajak tamit ay ndongo daara yu mel ni moom, dajak tamit ay borom yi xam-xam, gis yeneen i téere ubbeeku.
Soo xamee xam-xam, bëgg xam-xam, bëgg diine moom, boo gisee xam-xam dafa Moo tax suy tudd Ibnu Taymiya, suy tudd Ibnu Taymiya day askan wane
Dem quoi.
Ci boole gi ñu boole ci boppam, ndax moom kat waxoon na ne xam ngeen fu ma ànd ak yéen, ñu ne ko déedéet Mbàkke, mu ne yow ma alastu bi rabbikum, ba nga xamee ne suñ doon dafa bind arwaax yépp wax ne alastu bi rabbikum, baru rasulullahi sallallahu alayhi wasallam njëkk wax ne xaaloo balee shahidna. Nee na foofee nag ba ma jugee ba wax balaa xalaat tàmbalee di tànn samay taalibe ca ba agsi na ni képp koo xam ne tànnaale woon naa la ca booba da nga bokk ci sama njaboot, képp koo xam ne tànnaale wu ma la woon ca booba doo bokk ci sama njaboot. Kon nag nañ xam ne képp koo xam ne bokk nga ci taalibe Serigne Touba yi, Serigne Touba moo la tànnal boppam dugal la ci biiru njabootam.
Wax ji moom pour ñu sànni ko arbitre bi seen naa ci
Sëñ Tuubaa wax na lu fii ci njaareem ne bisab alastu bi rabbikum fekke wu ma ko. Keroog ba suñu borom bindee ruu yëpp jal ko mu mel ne angaaru gerte. Suñu borom tiim ko wax ak ruu yi ne leen alastu bi rabbikum, ndax du ma seen borom? Xaaloo balee, ñu ne ah kay. Ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk ne ah kay. Sëñ Tuubaa ne bis boobu man fekkuma fa. Waaw, sëñ Moussa Ka moom ko am ne fekkewu ko moom, moo ko fekk moom. Mais sëñ Modou Awa Ndiaye muy wëlli woowu nga xam ne mooy nijaay.
Delluwaay bi ci boppam, xoolal wax ji fi mu ko delloo, mu wax nga foog ne wax ji fu ne la koy dellu, mu ne la Moussa Ka. Kuy Moussa Ka?
Loolu mooy problème bi nag. Xam nga ñoom seeni wax yu bëri, seeni wax yu bëri boole la seen wax yi foole ko teg, ñu ne wolofalu Moussa Ka.
Doo ma ne sëriñ bee ko wax fii de, doo ma ne sëñ bee ko bind fii, doo ma ne doomu sëñ bee ko nii.
Wolofal xam nga lan la? Mooy arabal, mooy pulaaral, mooy saraxullal, mooy lool kese la, du leneen.
Ñi sànku ñëpp, oustaz, wuy wolofal moo sànk Sénégal yëpp, wuy wolofal, wuy wolofal ñoo leen sànk.
Ba du alxuraan, du sunna.
Dëgg la.
Léegi yi la xoolal wax ju rëy ji bu wax rek de Sëñ Tuubaa fekk ko fa woon. Ok, léegi lan mooy sa dalil? Moussa Ka moo ko olofal.
Moussa
Ana alxuraan?
Moussa Ka moo ko wax.
Loolu alas bi ko, loolu doomu aadama ci boppam la, bépp doomu aadama la, doomu aadama ci boppam la, fil asl, fil asl. Te ñoom ñaar gis nga wuute nañ de, parce que sëñ bee moom nee na, Bas nee na sëriñ bee ji ko wax balaa, waa ji nag nee na sëñ bi fekk ko fa.
Sëñ bi moom boo yëgee fekk ko waaw.
Voilà, loolu moom ñoom seen biir, ñoom seeni biir wuute, kii wax jaar nii, kii wax na jaar na le.
Non, waa ji nag moo gën a miin bind yi Bas de, Bas moom boo ko gis nii moom, Bas moom
Non, Bas moom, Bas moom, Bas moom, Bas
moom business, lu nooy, lu neex, lu kii, Bas moom yooyu la xam moom.
Bas moom, Bas moom, est-ce que Bas moom jàngul, Bas moom day business.
Lu rafet taar, Bas moom yooyu moom da ko fonk loolu moom moo tax.
Mais déjà rek
jàng waaye sax day jàng, day liir, parce que boo leen déggee ñëpp, parce que gis naa fan yi benn audio ndeysaan buñ ko wanee mu doon wax, xam naa foofu ay arab dafaa nekkoon, bëggoon a wax sama papa ba mu faatoo. Non, sa boobu na ma rus sax, bëggoon naa technicien bi, technicien bi wëral ma audio boobu.
Dafa bëggoon wax arab, dafa bëggoon wax arab mu càng mënul dem quoi. Te xam nga ku déggul arab moom, wax dëgg fa Yàlla, ku déggul arab boo ko defee, xam nga problème bi lan la mooy léegi Ousmane, fi ma bëgg ñu ñëw rek mooy déjà ñaari nit ñu bokk ci yoon bi wax nañ ñaari wax yu wuute.
Dëgg la.
Comme déjà rek moo lay wan ni ko wax ji amul dara lu ci war.
Déedéet.
Parce que bu dee islam la, benn wax la. Bu dee alxuraan, benn wax la, du changé. Bu dee sunna, benn wax du changé.
Déedéet.
Mais ñoom ci yoon bi am na ñaari wax. Moussa Ka wax na lii, Bas wax na lële, te Bas ku mag la ci yoon bi, n'est-ce pas? Ndax ba moo yor kàddu gi.
Parce que léegi mooy ngand bi, ngand mi dëggantaan sax Bas la. Ah, même ay xalifa beeg yii nii dañ koy kii rek, mais Bas mooy ngand mi.
Voilà, très bien.
Bu ko neexee la góor gi di génn, bu ko neexee góor gi di génn.
Jeex na. Bas moom nee na sëriñ bi fekkee na ko. Bas nee na sëriñ bi fekkee na ko, moo njëkk a wax balaa, moo njëkk a wax Aha kay, ba Yàlla ne xanaa du ma seen borom, ba mu dajalee doomu aadama bi.
Waaw.
Am na ñu naan ruu doomu aadama bi, am na ñu naan maam aadama la ci boppam bu wax. Léegi moom Bas moom lu ko yitteel rek mooy moom na teg sëriñam ci kaw ñëpp, moom loolu moo ko yitteel.
Non, Bas moom sëriñ bi tegu ko Bas moom sëriñ bi da ko jël di ko teg ci kaw Yàlla subhaanahu wa taala.
pour wan leen ni Voilà.
Nguur mi Yàlla di joxe, Yàlla taxaw ne maa ko joxe, Bas da koo jël jox ko sëñ bi ne moo koy joxe.
Voilà, moom lu mu bëgg a wax mooy sëriñ bi moom
Amal yi am mbir yi, am mbir yi tab bi, Bas da koo jël jox ko Yàlla, jox ko sëriñ bi, jëlee ko ci loxo Yàlla. Loolu moom.
Léegi nag, léegi li mu bëgg nit ñi bàyyi ci xel, ñuy déglu.
Mosuma gis ku toog ci place bi mu toog comporté woon ni mu comporté woon. Man c'est la première fois ma gis ko bi ma xamee mbir mi ak yoon wi ak tey. Mosuma gis ku toog ci barab bi mu toog moom di wax lu mel ni li muy wax. Wax dëgg Yàlla.
Ok, léegi li ma bëgg rek mooy nit ñi nañu utiliser seeni xel. Bas wax na ni sëriñ bi fekkee na ko, moo njëkk a wax balaa. Kii nee na Moussa Ka nee na fekku fa sëriñ bi. Léegi atte leen. Waaw, lii moom duñ ci guddal sax, atte leen. Te Moussa Ka ku mag la, Moussa Ka ci moom la ñuy dellu bu ñu daan sëñ bee Yàlla sax dañuy dellu ci Moussa Ka. Sëriñ bee gën yonente bi, dañuy dellu ci Moussa Ka. Ne borom araf maas, yow mi amoo maas, yooyu la ñuy wax.
Oustaz daal, oustaz daal wax ci diine daal bu fekkee amul sanad, du aaya du hadis, ñaar yëpp laay boole man sotti ca mbalit ma moom.
Léegi nag léegi atte leen quoi.
Ñoom ñaar ñii seeni wax ñoom ñëpp alxuraan da koo dàq.
Waaw, dañu atte rek. Xam nga loolu lu muy gën a wone rek mooy wax yi yëpp amul firnde.
Dëgg la.
Wax ji su amul firnde, benn wax lay doon. Comprendre nga? Bu dee sëñ bi moo njëkkoon wax balaa, moo njëkkoon wax aha kay ci kanamu yonente yëpp, ci kanamu maam Adama, ci kanamu Nuux, ci kanamu Ibrahim, ci kanamu Yusuf, Yunus, Yaqub, Ilias, Ilyasa, Idris, Souleymane, Da, Harun, Moussa. Bu fekkee moom moo njëkk a wax balaa ci ñëpp, Moussa Ka nee na fekku fa sëriñ bi. Léegi atte leen.
Kon de man ta wax balaa moom.
Voilà, foofu moom foofu lañ fa yow, du ma sax guddal.
Nga neew fa woon moom. Mais oustaz, ndax ci hadis boobu, ndax ci wax jooju dafa sax ne ni am na ñenn ñu fa nekku doon wala déet?
Déedéet, kenn newu fa, kenn newu fa. Loolu mooy doomu aadama ci boppam, ci asl mooy doomu, am ñu ne sax maam aadama wala doomu aadama ci boppam, ci ruuwam la ba mu waxee ñoom. Mais nekkul loo xamante ni ay nit yu dajaloo woon la toog, Yàlla naan leen dajale leen ñoom ñëpp ne xanaa yéen duma seen jaam.
Am ku njëkk a jóg ne balaa wala yooyu, loolu moom ay wax la rek, non vraiment ay wax la rek.
Réer gi ëpp na te ñuy réeralaate tamit ni ñuy réeralee nit ñi tar na te ba noppi bi ci métti, comme niñ ko waxee woon ci départ bi, mooy gars yi dañ ne yow boo ci wax doo ci wax. Luñ ñu réeral réeral yow noppi ci, luñ ñu sànq sànq ñu noppi ci. Léegi moo tax benn waay fan yee daf ma wax ne ma yéen seen aaya yeeg seen hadis yi nangam nangam, ma ne ko déet, bul ñu tooñ. Ñun amuñuy aaya, moomu ñuy aaya, amuñuy hadis, moomu ñuy hadis. Li nga may wax nii bëgg a jéng moo tax yow en tant que borom xam-xam waroo toog naan ma seen aaya yeeg seen hadis. Déedéet, aaya Yàlla yi ak hadis yonent bi nga ñuy wax. Hadis ñun moomuñu ko, aaya yi ñun moomuñu ko, wàcce wuñ ci leen, wàcce wuñ leen ci ñun. Ñun aaya buñ la mën a wax aaya bi Yàlla la. Léegi nag bañ koo topp ak bañ a topp li ñuy wax moo tax nga naan seen aaya yi ak seen hadis yu bëri yi. Déedéet, aaya Yàlla ya, hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko wax. Loolu nangul loolu. Allo, allo, allo.
Fortune kon bu ci suñu bakkan doon dese jar na ko ci ñun, bu fekkee ay gor lañ wala li ñuy wax dëgg la ci ñun. Man de ndigalu Sëriñ Tuubaa lii lépp lu nar a dox sama digg moom Yàlla yóbbu sama bakkan, te xam naa ne la ëpp ci taalibe yi foofu lañ ne, ndax wóor nañu ne ku ko defee positif te dara ngistal nekku ca, Sëriñ Tuubaa dana la ci musal. Bu fekkee Yàlla tudd na sa bakkan ca la war a dese te sëñ bi bëggee ko noonu it, booy faat di tàbbee jana. Kon nag loolu bu ci kenn am.
Oustaz, nga may ma fii ma njëkk cee ñëw. Ñaan gi ci boppam moo nekkul ñaanuk borom xam-xam. Maa ngi jégalu, ma njëkk cee ñëw. Ñaan gi ci boppam moo nekkul ñaanuk borom xam-xam. Oustaz, bëgguma cee dikk ci côté xam-xam boobu di ci ñëw.
Dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Waaw, ñaan gi ci boppam moo nekkul ñaaninu borom xam-xam.
Allo.
Waaw, ñoo ngi lay dégg kay, ñoo ngi lay dégg. Ndax borom xam-xam, nit ci diine ku toog di wax amul lu muy wax.
Cheikh Ousmane.
Waaw, ma ne ko nit ci diine, ñaan gi ci boppam moo njëkk la nekk ñaanuk borom xam-xam. Ndax ku ñuy wax ne nii kii nii ñu ne borom xam-xam la, toog ji wax ci diine ne ndigalal diw sàngam li lépp lu nar a dox sama diggante ak moom Yàlla na jël sama bakkan. Loolu benn borom xam-xam bu koy ñaanee amut. Déedéet, da nga naan kay lépp lu nar a dox sama diggante ak moom Yàlla na ma ko Yàlla fegal wala Yàlla na ma ko Yàlla teggil, waaye doo ñaan nag mu jël sa bakkan bi. Déedéet, ñaan ci boppam dafa wuute ak ni borom xam-xam yi di ñaanee. Doomu aadama amul lenn lu mu war di ñaan loo xam ne loolu ngay ñaan ne nangam su ma ko naree def man musiba wii na ma dal. Non, abadan, déedéet. Loolu bokkut ci li nga xam ne nii sax doomu aadama bi war naa toog di ko wax. Ndax yow Yàlla mi ngay ñaan moom dafa tëliwul dara. Et puis yow neewuloo ndigalul Yàlla li, neewuloo jaamu Yàlla gi, dikkuloo ci diine Yàlla ji subhaanahu wa taala. Waaye lépp lu ko waral mooy dëbb nit ñi pour ñu ñëw ci sa xew-xew bi ngay woote, dëbb nit ñi pour ñu ñëw indi la alal. Tax na nga ñëw jël Sénégalais yi taxaw di leen sànq, nga profité ci moment boo xam ne benn nit a ngi toog ci sa gannaaw boo xam ne nii dugg na ci seeni xol ñoom. Kii boo toogee ci gannaawam li ngay wax moom ak position bi mu nekk du la mën a weddi, da lay bàyyi. Te yow li ngay wax am na lu mu lay jural yow, mooy soit dana la jural nit ñi gën laa sopp, wala mu jural la nit ñi gën laa bëgg, wala ñu mu jural la nit ñi gën laa wuyu si. Mais fekk ne yow li ngay wax yaa ngi sànq Sénégalais yi. Ya Allah, ndigalal diw sàngam, xanaa boo noon sax fitnaab diw bi de bu naree dal ci sama kaw, voilà, bu ko sama bakkan fekkee, su boobaa mu nekk benn fitna bu nar a ñëw. Mais ndigalal diw sàngam kay, wax dëgg Yàlla, ok, nañ fexe ban topp ci ndigal Yàlla. Ndax nag qul inna hudallahi huwa al huda, lii la Yàlla wax, njubam Yàlla subhanahu wa taala, loolu mooy ak njub dëggantaan. Waaye njubu keneen, non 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 non, déedéet, njubu Yàlla gi googu mooy njub. Waaye mbir yi yëpp la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñetti vidéo yi ñu seetaan yëpp, boo ko xoolee yonent bi nee woon na Yàlla laysa laka min al amri shay, mbir mi dara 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 ñaalu la. Allahu akbar. Fii waa ji doon waxee léegi ne ni kee nee na mooy tànn ruu yi, mooy tànn ne, mooy tànn ne, mooy tànn ne. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ nangu ne moo gën ñëpp. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yàlla bind ci nit ak jinne muy saxalay ni moo ci gën. Yàlla ne ko laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Du yow yaay gindi ku la soob de, déedéet, waaye Yàlla moom mooy gindi ku ko neex. Yonent boobu ñëw taxaw, xare am, yonent bi taxaw ci biir soldaar yi sànni sëq suuf wala xeer sànni, Yàlla subhanahu wa taala soppi loolu mu nekk di luy faagaagal yéeféer ya. Allahu akbar. Borom bi subhanahu wa taala taxaw ne ko wa ma ramayta is ramayta walakin Allaha. Sànniwuloo ba nga sànnee. Xoolal wax ji, Yàlla ko wax de. Yow bi nga sànnee, yow Muhammad, sànni woo de, waaye Yàlla moo sànni. Xoolal foofu, Yàlla saxal na ne yonent bi sànni na de, mais teewul Yàlla yoon sànni googu yonent bi sànni, Yàlla nee na man maa ko sànni, man Yàlla. Moo tax yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala defal ak dégg ci diine. Kum ko defal nangu na ci, namu na ci aw yiw, yow aw yiw, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee, man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ci diine. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala bu taxawee ak yonent bi wax ko lii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sahabaam yi taxaw xool, jàpp na ni tey jii moom bari nañ moom. Non, tey kenn duñu nor ngir ab néew, kenn duñu not ngir ab tuutaay, kenn duñu not al yawma lan nagliba min ghilla aw kama qaala taala. Tey kenn duñu not ngir ab néewaay. Ah, moo ne keroog lañ leen not, ndekete ñoom seen bëriwaay ba du mooy quantité bi de, waaye imaan bi nekk ci saxaaba yi kenn yoru ko woon. Oustaz, maa ngi doon ñëw ci ñetti vidéo yi ak li Yàlla ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laysa laka min al amri shay. Fee Yàlla subhanahu wa taala ne ko laa tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha. Du yow yaay gindi ku la soob, waaye Yàlla mooy gindi ku la soob. Kii moom ñu ne sëriñ bi moom moo doon tànn ay nitam gannaaw bu Yàlla waxee alastu bi rabbikum ba ñu ne balaa commencé di tànn samay nit. Kon mu mel ni moom ñi jub Yàlla subhanahu wa taala ñu ne déedéet, Yàlla nee na qul inna hudallahi huwal huda, njubam Yàlla mooy njub ma. Fee Yàlla ne lan doo gindi ku la neex de, mais Yàlla mooy gindi. Fee Yàlla ne lan bu neexoon Yàlla mu dajale leen yéen ñëpp ci njub mi, walaw sha Allahu la jamaahum alal huda. Bu sooboon Yàlla, Yàlla nee na mu boole leen yéen ñëpp ci njub mi. Kii ñu ñëw ñu ne moom moo doon tànn moom ay nitam moom, te même yeneen tarixa yi dañuy woote lu mel noonu, mais lii. Salaamaaleykum.
Bas dafa dëgër fit de.
Ah,
Ma ne Bas dafa dëgër fit de.
Non, moo tax comme live yi passé yow nekkuloo fi woon, fekk woon nga am temps boobu yaa ngi ci sa yitte yi ci wàllu njàng mi. Dama doon wax mbokk yi, ma ne leen fekk benn waay moom interpellé bu nekk fii sax Italie ak téléphone dëkk beneen gox fii, nee ma lu tax du ma ko wax sëriñ bi, parce que ma ne ko ndax du sëriñ. Waa ji laaj ma, ma ba ko ma dégluwul, ma bàyyi ba wax lu bari, ma ba ko mu wax lu baree bari. Ma ne ko ba tey mën naa laaj ci, mën naa tontu ci laaj bi ma laajoon. Mu ne ma tontu, waaye li ngay wax du ma ko gëm. Ma ne ko kon jaru may wax.
Ci man la wala ci yow?
Ci yow la yaakaar naa, ndax balaa ngay ñëw amul woon. Ci yow la de, xoolal bu baax. Man moom dara soppeekul fi man.
Léegi noppil ma wax ba xam.
Aywa.
Waaw, damay xool ba xam man su ma waxee dina def. Moo dafa mel ni ci yow rek, parce que su ma waxee du def dara. Gis nga, su ma waxee du def. Léegi waxal yow.
Non, day wax, day def kay. Boo ko waxee koy def ci man.
Yow soo waxee day def, mais man su ma waxee du def.
Bismillah, kon ne.
Non, man xaw ma fi nga yem, continue. Dama bëgg a xool kii fan la nekk rek, affaire bi fan la nekk pour ñu defar ko.
Non problème, man maa ngi fi ma doon waxee ne fi ci li ma doon wax noonu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko mbir yi dara ñeeru daj, te Yàlla ne ko du yow yaay gindi ku la soob, waaye Yàlla moom mooy gindi ku ko soob.
Man ci yow la, ci yow la, xoolal lan moo koy def.
Toyib.
Moom bu fekkee da ngay génn dugaat, am na luy riir daal.
Waaye ma dindi courant bi ba xam mu koy def, mu koy def.
Waaw, non, waaw, dañ na yaakaar
Dañ na léegi.
Waaw.
Wàññeeku na, dañul mais wàññeeku.
Est-ce que man yaa may dégg? Damaa tekki sama écouteur bi, xaw ma xam yéen a ma dégg, yaa may dégg ni ma doon dégg.
Man maa ngi lay dégg bu baax, waaw.
Waaw, comme baax na. Comme foo yemoon, Cheikh Ousmane?
Non, maa ngi doon wax ci Yàlla subhanahu wa taala li mu wax ne bu neexoon Yàlla subhanahu wa taala mu dajale leen yéen ñëpp ci njub bi. Fee mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du yow yaay jubal ku la neex, waaye Yàlla mooy seet ku ko neex. Du yow yaay laa tahdi man ahbabta walaakinna Allaaha yahdi man yashaa. Du yow yaay jubal nit ñi, waaye Yàlla subhanahu wa taala moom mooy jubal nit ñi. Léegi kii nag moom ñëw ne ñoom sëriñ bi moom moo doon tànn ay ruuxu, moo yaani sëriñ bi moom moo doon tànn nit ñi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci xare Uhud ba ñu dammee daal di jam oomam, dafa naka Yàlla, naka la Yàlla di jubalee ñi nga xam ne def nañ ñuy sant. Dafa ne laysa laka minal amri shay. Mu ne mbir mi yow doo ci dara ngir ci mbugal ak ci mbugal.
Aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum.
Xam nga ñoom à chaque fois seen wax yëpp, maanaam sëriñ bi daal moom mooy tànn ci kaw Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, moom mooy tànn ci kaw Yàlla. Sëriñ bi mooy ji, mooy moo gën yonente bi, parce que sëriñ bi tànn avant ñëpp te yonente baa nga fa. Seen wax yëpp loolu la làmboo.
Dëgg la. Waaw.
Foofu rek la bëgg a jëm, foofu la bëgg a àgg. Maanaam sëriñ bi, Yàlla ci boppam sax sëriñ bi du ko déglu, Yàlla ci boppam sëriñ bi du ko xaar.
Ah, loolu kay ngóor si mesere wax na ko mu leer saraxatan.
Yàlla nee na moom duñ ko laaj lu muy def. Yàlla nee na moom laa yusalu ammaa moom lu muy def kenn du ko laaj moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaye moom kay mooy laaj nit ñi seen i jëf. Nit ñi la ñuy jëf, moom Yàlla moo leen koy laaj.
Dëgg la.
Yàlla kenn du ko laaj, du ko xam ne moom day toog ñu naan ko nii ngay def wala nii ngay def.
Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun.
Naam, comme ala kulli xaal daal, man wax ji lu ma ci gën a neex rek mooy kontaan bi nga xam ne am na ci ñaari wax yi. Voilà, kii wax na lii, kee ñëw wax na lële, loolu moom leer na ci bopp nit ñi quoi. Mbokk yi, dañoo nekk ci dëkk bu doy waar quoi. Mbokk yi, dañoo nekk ci wallaay ku nekk li nga xam wax ko, donte benn aaya nga xam, donte benn aaya nga jàng wax ko quoi. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jotale ma benn, donte benn aaya la. Lu ñuy tere rek mooy nit ba wax ci lu mu xamut, mais li nga xam donte benn araf la wala donte benn aaya la wax, ndax xamul kan moo ci dindee. Bu ñu noppee ci ñii, ci agresseur de fii ñii nga xamante ni la neex seeni tarixa ak la neex seeni taaliba dong la ñuy wax. La neex Yàlla moom bokk ci, la neex Yàlla moom bokk. Moo tax jamono ji noppi warul. Te dama gis ni lépp lu ñu mënta wax, nañu gën a wax it, nañu gën a wax ci wéetal Yàlla borom subhanahu wa taala. Ndax fa yonente bi fekkoon yéefaru Màkka yi dem ñu nga de, tey ñu nga fa.
Oustaz, Oustaz.
Tey ngay gis ko naan la sax Yàlla sëriñ bee koy dicté quoi, balaa muy def sëriñ bee koy dicté. Mais loolu kan moo ko sañoon wax ci yéefaru dem bi? Kenn sañu ko wax.
Kenn. Dëgg la de.
Moo tax ma ne toll nañ foo xamante bi fa la fekkoon yéefaru dem bi, fa la fekkoon, ñun toll nañ fa tey.
Dëgg la.
Tey ñu ngi foofu, fa la ñu nekk.
Dëgg la de.
Wax ji mu neex wala foofu la ñu toll. Te nit ñi lu ñu xamul mooy dañoo jàpp ni alpha mi tant que mu ngi julli rek moom buy bokkaale tamit garaaw. Boo wax ñu la di la, mais bokkaale day jëf.
Sax.
Jullil wal joxel asaka defal kan. Waaye bu fekkee ni yow gëm nga ni am na keneen kuy borom jaam, loolu yàq na sa mboolem jëf. Bu fekkee gëm nga ni yowmal xiyaam yow boo amee yërmande Yàlla te amoo yërmande sëriñ bi, mais mabbu na sa mboolem jëf yu baax.
Dëgg la.
Yàlla yonente bi la wax ne in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna xaasirin. Mu ne yonente bi soo bokkaale woon damay mabbu say jëf te da ngay bokk ci ñu perte. Comme nga dégg ci ne ku yaale ak loo mënta jaamu Yàlla, bokkaale yooyu day mabbu say jëf. Te Àllaaxira da ngay bokk ci ñu perte, da ngay perte par force.
Nga ñàkk. Waaw.
Wuyool kilifa diine, wuyool sëriñ, wuyool xutbu, wuyool waliyu.
Mooy dëgg de, dëgg la.
Bokkaale boo koy def, boo koy def ay yowmal qiyaam bu sëriñ bi bu Yàlla xawee ne maroon bu ko dem ci sëriñ bi, yooyu boo koy def sa mboole bi jëf lay mab.
Dëgg la de.
Bu màbbee sa jëf, moo tax jaamu Yàlla da cee charte, ñaari charte la jaamu Yàlla. Bu si njëkk mooy tawxiid.
Dëgg la.
Sellal, maanaam sa jaamu Yàlla pour ñu accepter ko faaw ñaari condition yi daje ci. Tawxiid mooy sa jaamu Yàlla yi nga ci wéetal Yàlla.
Waaw. Subhaanahu wa
Ñaareel bi mooy mutaabaa, mooy jaamu Yàlla bi nga defee ko ni ko yonente sallallahu alayhi wasallam defee. Comme ñaari condition yii la ñuy nangoo jaamu Yàlla. Du question damay jaamu Yàlla rek dem na, damay jaamu Yàlla di waat ci keneen ku dul Yàlla, damay jaamu Yàlla jëbbalu ci keneen ku dul Yàlla, di ay bokkaale. Damay su may waxee waree wax bu soobee Yàlla, mu ne bu soobee diw. Ba pare nga ne noonu man jullit la, mais loolu màbb na say jëf.
Waaw.
Lii aaya la: la in ashrakta yaxbatanna amaluk, soo bokkaale woon damay màbb say jëf.
Dëgg la.
Waaw, leer na. Comme bokkaale charte la ci jaamu, tawhid charte la ci jaamu Yàlla, wéel Yàlla bañ ko bokkaale charte ngir Yàlla mun a nangu say jaamu Yàlla. Charte boobu nag bu dañee, say jaamu Yàlla kenn du ko nangu.
Dëgg la.
Dañ ci bàyyi xel.
Mais nag malheureusement de, Sénégalais yi de tey moom ne ko malheureusement Sénégal, oustaz, li ma fi gis man mooy ñii tarixa boo fi laal ay nit danañ jóg taxaw défendre tarixa ba. Tarixa bu mu mën a doon nag, soo ko laalee ña fa bokk danañ jóg taxaw attaqué la, dal ci sa kaw, wax la lu nekk. Ku ko weddi laaj ñi fi jot a juum ba laal dara ci mbirum tarixa yi, ku nekk ña jóg. Mais buñ laalee l'islam, ñi nga xam ne ñoom alquran sunna ñu
Sama son wala son wu Ousmane?
Waaw.
Bi ma génne la. Sama son moo leerul wala son wu Ousmane? Comme xaaral ma dugalaat parce que sama batterie moo doon tax, xaaral ma dugalaat.
Dama gis ne nu mu tuddati, ah, da ngaa bu dee da ngaa branché chargeur yow la, te fekk ne branché woo kon bu njëkk. Kon borom bi subhaanahu ma ne ko ñi nga xam ne nii ay tarixa yëpp boo ci laal am ñenn ñuy jóg taxaw pour défendre ko, boo ci laal am ñenn ñu jóg défendre ko. Mais am na ñoo xam ne moom l'islam moom moo leen ñor, ñoom àqu Yàlla la ñuy défendre ak àqu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Keneen ku dul ñooñu amuñu ci soxla. Non, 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 défendre ñu ma sàmba nii ma dem, mais Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu la ñuy défendre. Léegi ñooñu moom bu nit laalee tarixa bi daal mën nañee sañ nit sañ naa jóg wax la lu la neex. Boo laalee beneen bali ñooñu sañ nañee jóg wax la lu la neex. Waaye ñi ñoom kenn mënu ko, kenn sañ leen di.
Man la ñuy wax di sama son bi baaxul.
Waaw, yow la sa son bi amoon problème.
Voilà, li ma bëggoon wax sànq mooy Sénégalais lu ñu comprendre mooy Sénégalais boo ko waxee bokkaale mu ne non, man moo bokkaale parce que man damay julli, damay woor, damay joxe azaka, damay wax laa ilaha illallah. Tey dama leen bëgg a wax ni jaamu Yàlla dafa am condition buñ koy nangoo. Julli, woor, joxe azaka, saraxe, jaamu Yàlla pour ñu nangu ko faaw mu am condition. Condition boobu bokk na ci nga wéetal Yàlla. Te contraire wéetal Yàlla mooy bokkaale Yàlla.
Dëgg la.
Comme
Allo. Voilà, daa mel ni oustaz dafa dagg, mais mu ngi nekkoon ci point bu am solo lool boo xam ne nii alquran da koo traité ci façon boo xam ne suñ ci dellu woon rek mbir yi daal di frenkalaayu nag, ñun ñëpp ñu daal di nag toog jàpp suñ bopp. Nañ dellu ci alquran, yëf yi man jarul sonn, non, nañ dellu ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala, ñu seet Yàlla subhanahu wa taala nan la traité fii. Demal surtout Anaam nga fekk fa borom bi subhanahu wa taala ba muy wax ak yéeféer yi, Yàlla ba muy nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko wa tilka hujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyati Daawuda Suleyman Ayub Yusuf Harun wa kadhalika najzil aw naam najzil muhsinin. Yàlla tegaat ci ne wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, la Yàlla wax, min ibadihi. Yàlla teg jeexalee foofu lii seex bi doon wax léegi ne ñii mu tudd nii yëpp te ma ko wax. Yàlla ne lii mooy aw layam ci ñoom. Indiloon nañ Ibrahim ci aw nitam. Gannaaw bu Yàlla subhanahu wa taala ne ñun ñoo yëkkati nag darajaay ku ñu neex. Ñoo ngi jégalu nag, firiwuñu alxuraan déedéet, ndax suñ martaba sax yeggut ci. Yàlla nee na moom ku xereñ la te ku xam la. Yàlla ne commencé nag di lim Li nga xam ne ni moom la borom bi subhaanahu wa taala waxoon kii di Isaaq ak Yaqub, Yàlla nee na ñi ñëpp ñoo leen gindi. Non, Yàlla subhaanahu wa taala tudd ko, moom mi nga xam ne moo leen jiitu ak ay sët, seeni sët wala ak ay sëtam, Daawud, Yaqub, Yusuf, Harun. Yàlla subhaanahu wa taala ne ñii ñëpp ñun ñooy mujjal musal ñi nga xam ne dañuy rafetal, ñoo leen di. Yàlla subhaanahu wa taala, li ma yitteel mooy lim ñi Yàlla lim: Zakaria, Yaxya, Isa, Ilyasa, kullun min as-salihin. Ñii ñëpp Yàlla nee na ñoom ci ñu baax ñi lañ bokk. Yàllaa ko seede, Alxuraan a ko seede de. Ànd ak loolu
Yàlla waxaat wa kullan faddalna ala alamin.
Yàlla teg ca Ismail, Yasa, Yunus, Lut. Yàlla ne wa kullan faddalna ala alamin. Dag dine nag ak seen baay ya, muy seen maam yi jiitu yëpp, ak seen sët yi war a ñëw, mooy zuriya yi, ak ñi ñuy dundandoorat, mooy ixwaan yi. Wajtabaynaahum, Yàlla ne ñoon ñoo leen gindi, teg leen ci siraatal mustaqim. Lii mooy njubam Yàlla subhaanahu wa taala, mooy gindi ku ko neex ci ay jaamam. Borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw bu mu waxee lii, laa bëggoon a wax mbokk yi ci li cheikh bi doon wax léegi. Yàlla daf ne ñii mu lim nii yëpp, daanaka boo xoolee kon àdduna bi ba mu juddoo ba fi yonent Yàlla Muhammad ñëw, Yàlla lim na ñëpp ak ñeneen ñi war a ñëwaat tamit nag, ndax ñun ñëpp dañuy dugg ci sëti Ibrahima yeeg ak yonent. Yàlla ne walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun. Ànd ak ñii ñëpp, bu fekkoon ne nii dañoo bokkaale, danaa sippi ci ñoom lañ nekkoon di ko doon jëf.
Mabbu seeni jëf.
Danaa mabbu seeni jëf. Xoolal fii la fa Yàlla subhaanahu wa taala lim ci biir saar.
Comme ana aw simple.
Aw nit mën a taxaw ñoom tey, subhaanallahi alazim,
Dafa doy
di garanti nit ñi aljanna ba pare di bokkaale ak Yàlla. Nga gis ki ñuy woowee kilifa, ñu koy woowee xalifa, nit ñi jël ko teg ko fu kowe, muy jël place Yàlla subhaanahu wa taala, ba jël place Alquran sax, toog ak ay nit di leen xiir ci jàng loo xam ne nii wóor na la ne yow xam nga ne njàng mii, jàng gi ci boppam Yàlla du ci fay kenn tiyaabo, ndax lenn luy nit di jàng Yàlla subhaanahu wa taala di fay tiyaabo, loolu mooy téere Yàlla bi subhaanahu wa taala, muy Alquran. Alquran kii lay doomu aadama di jàng, Yàlla subhaanahu wa taala dana fay.
Amul benn mbind, amul benn mbind, amul benn mbind booy jàng ñu ne la araf yi am na tiyaabo Alquran.
Mu ngoog, lii lay nit di jàng. Téere borom
Alquran mooy téere boo xam ne araf
wa taala dina ci dikk akuk fay, waaye nekkul leneen.
Alquran Alquran mooy téere boo xam ni araf boo ci jàng 10 tiyaaba la.
Allah.
Yonent bi salaa salaam nee na: laa aqul lakum alif xarf, alif laam mim xarf, bal alif xarf, laam xarf, mim xarf. Mu ne waxuma leen alif laam mim rek mooy benn araf, mu ne alif araf la, laam araf la, mim araf la.
Ñaata Sénégalais tey ñooy dajee ne dañuy jaamu Yàlla, jël mbindum diw sàngam moom la ñuy wëy wala di ko kant? Yenn saa yi góor ñi, jigéen ñi sax jaxasoo, nga xam ne ci bàkkaar bu mag ci lañ nekk, mooy Yàlla gu mag ci lañ nekk. Ànd googu ñu ànd ñëw, jigéen ñi di ko wëy, muy mooy Yàlla gu mag, mais terewul ñu tuddee ko ak jaamu Yàlla ñoom.
Non, ñoom dañoo jàpp ni
tuddee leen ko kuréel, tuddee leen ko kuréel, mais fa Yàlla moom mooy Yàlla la.
Non, am na ñu jàpp ni moo gën alxuraan rek, am na ñu jàpp ni moo gën alxuraan parce que dañoo ne alxuraan ak mbindu sëriñ bi dugub la ak cox, dugub ak cox.
Xaqiiqa sax ñoom ñëpp loolu la jàpp.
Dugub, voilà, dugub moom mooy kii bi, moom mooy mbindu sëriñ bi, cox bi mooy alquran, ndax dugub ci cox, cox bi ci dugub la jóge quoi.
Xaqiiqatan sax ñoom ñoom loolu lañ, parce que bu gëmoon na ni alquran moo gën loolu la ngeen di dajee di jàng leneen, ngeen jàng ko alquran, parce que gannaaw lii moo gën moom ngeen jëf li gën. Comme jàng alquran moo gën te damay jàng rek pour jaamu Yàlla, damay jaamu Yàlla, damay ñëw ne tiyaabu laay wut di ko jàng, te man xam naa alquran moo gën. Man Ousmane Cissé laa, man bu ma toogee di jàng ngir jaamu Yàlla, man hatta hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam danaa ko jàngee ngir am xam, ut xam-xam, sàkku xam-xam, en tant que ku ci sàkku xam-xam, bëgg xam li ci nekk, xam firi. Mais bu may jaamu Yàlla ci njàng, téere Yàlla bi laay jël, du ma ko yemale mbindu keneen. Bu ma jëlee yonent bi jeex na, amul mbindu keneen, amul beneen mbindu di ko jàng lu jàng Yàlla.
Wallahi, Doy na, doy na waar.
Mais ñoom ñëpp yooyu gën alxuraan.
Mais nag surtout Te mbind yi léeg-léeg nga liir ci lu wut ak alxuraan ak sunna, loolu gën a doy waar.
Waay.
Mbind bi nga jàppee jaamu Yàlla, da nga koy liir gis ci loo xamante dafa wut ak alxuraan ak sunna, gis ci aqida ashariya, gis ci aqida boo xamante ne aqida suufiya la, loolu moo ci nekk.
Looloo ci métti.
Mais nag ñoom mënuñu xam njuum tey, parce que ñoom nag dañuy liir, xam nga ñoom am na ñoo xam ne mën nañ liir mais xamuñu sax lu muy firi.
Déedéet.
Maanaam jàng mokkal la dañuy jàng. Am na ñoo xam ne dañ leen di mokkalloo mbindu sëriñ bi, mais xamuñu sax lu muy firi. Comme ni ngay jàngee jàng gumba nii rek di dem. Te boo la ne woon mbind mi lii lay firi, dañ lay weddi. Te bu ñu delloo seen sëriñ, mbind bi la muy firi mu wute alxuraan sunna, dañuy fexe ba seen sëriñ dañuy fexe ba rafetal ko nag.
Ne la waaw lii la, waaye nag lim ci namm mooy moom baatin lay waxee, fi waxee mënoo leen ko dégg, mënoo leen ko comprendre. À chaque fois rek il faut am lu ñu naxee nit ñi, mënoo koo comprendre wala baatin la. Ay mbir yu yomb, ay mbir yu yomb. Waaw Cheikh Ousmane, xam naa ni man sama kii muy waaj a jeex, sama batterie. Te su ma génnee écouteur bi day kii, day fay.
Waaw, ah ok. Léegi non, mën nga génne nga branché ko noonu, nga bàyyi noonu.
comme
Après ma mbokk bi tegal ñu benn vidéo boo xam ne nii suñ mbokk yi di Alfurqaan, suñu oustaz bale di Mourtada Niang, yal na ko Yàlla sàmm te wattu ko. Am na benn vidéo bu ma gis mu def ko léegi ci mu am solo lool sax, mu def ko ci yëf yi. Jàpp naa ne war nañ koo teg, ñu jéem a xool nuñ ko bokkee seetaan ko incha allahu taala. Muy
Waaw, baax na. Man maa ngi, man xam naa maa ngi leen di, maa ngi génn.
هذا ومن أعمال أهل الشرك من غير ما تردد أو شك ما يقصد الجهال من تعظيم ما لم يأذن الله بأن يعظما، كمن يلذ ببقعة أو حجر أو قبر ميت أو ببعض الشجر، متخذا لذلك المكان عيدا كفعل عابد الأوثان. ثم الزيارة على أقسام ثلاثة يا أمة الإسلام، فإن والزائر فيما أضمره في نفسه تذكيرة بالآخرة، ثم الدعاء له وللأموات بالعفو والصفح عن الزلات. ولم يكن شد الرحال نحوها، ولم يقل هجرا كقول السفهاء، فتلك سنة أتت صريحة في السنن المثبتة الصحيحة.
Aboubacar xamu ko, Omar xamu ko.
Allah, mbokk bi ab yaata bi ak yow mi neex na, neex na lool, shaa'ir.
Wallahi.
Am na solo lool, macha Allah. Maanaam mu ngi doon wax
ci naa ne cheikh bi macha Allah mën naa jàngale, jàmbaar la, ñu ngi koy gërëm bu baax ci téere Barbahari bi ak jàngin bu leer bi mu koy jàng ak temps bi mu ciy jël yëpp. Di gërëm mbokki Alfurqaan ñoom tamit macha Allah, ñoo ngi def lu am solo lool ci leeral la nit ñi saa su nekk. Wax dëgg Yàlla noonu la nag, hakasa ahlu sunna ñoom ñëpp dañuy nekk ci téere bi di wax. Waxoon naa, maa ngi koy waxaat fii, sama numéro 329 la, 4 4 93 87, 329 44 49 387. Gannaaw boo defee 00 39. Yéen ñëpp indil leen ma vidéo boo xam ne dama ko bëgg a gis nag, te dama ko bëgg a teg fii ñu dajji ko, boo xam ne ahlu sunna ñoo ciy bokkaale Yàlla, wala ahlu sunna ñoo ciy woote seen sëriñ dafa am maqaama nangam fa Yàlla, wala Yàlla da ko rañaanee, wala kenn ci borom xam-xam ahlu sunna yi koo xam ne nii dafa toog moom di bàkku ne moom dafa am benn ngëneel fa Yàlla. Bu loolu moom maa ngi koy sàkku ci yéen. Fu ñu wala fu Ñuy dajee di tëgg di fecc di sabar.
Ma teg ci beneen laaj.
Indil leen ma ko di wax wolof, incha allahu taala ma teg ko fii ñu dajji ko.
Ma teg ci beneen laaj.
Naam.
Ma teg ci beneen laaj. Indil leen ma ahlu sunna wala ñi ñuy woowee salafi benn mbir bu ñuy woote ñoom di ko porune te doo ko fekk ci alquran ak sunna.
Mu ngoog, loolu moom naroon naa ko wax.
Ma waxaat ko, indil leen ma ahlu sunna yi, ñun ñi ngeen woowe wahabit bokk wala salafi, indil leen ñu benn mbir boo xam ne ñun ñu ngi koy woote. Waxuma lu benn nit woote de, mooy ñoo xam ne ñun ñu ngi koy woote ñun, di ko prôné, di ko tasaare, te doo ko fekk ci alquran ak sunna.
Jaamu Yàlla guñ ci indi dee tey ma ba ko moom. Guñ indi bu ma ko mënta justifier ci alquran ak sunna googu tey ma ba ko tey. Lépp lu nekkul ci téere borom bi subhanahu wa taala, nekkul ci hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ngeen ñu ko leeralalee tey tey man de tey ma ba.
Naam.
Tey dinaa xamal ñëpp ne leen lii du dëgg, na ko nit ñi ba.
Comme ñu ngi leen di comme mbokk yi man
Hatta walaw azkar bu ñuy def suba wala ngoon. Waaw yaa Cheikh.
Comme mbokk yi man maa ngi génn balaa sama batterie di fay. Kàddu yu mujj yu may wax rek.
Xaaral ma xool Oustaz Mame Gor.
Kàddu yu mujj, kàddu yu mujj yu may wax rek. Mooy lu Ousmane di wax ak li may wax, lu Cheikh Mourtada di wax, lu Oustaz Mame Gor Ndiaye di wax, lu keneen ak keneen, keneen ak keneen di wax. Wallahi amuñu benn dërëm buñ leen ciy fay.
Oustaz Mame
Amuñu lenn.
Amuñu lenn luñ ciy séentu lu dul jëfe borom, waxu borom bi subhaanahu wa taala. Mooy ak waxu yonente bi. Waxu borom bi subhaanahu wa taala mooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. Ñu gën ci yéen mooy ñi nga xam ne dañuy digle lu baax di tere lu bon. Te lu baax loolee la sa jiitu mooy wéetal Yàlla. Mooy lu gën a màgg ci lu Yàlla digle. Tere lu bon, lu bon loolee la sa jiitu nga xam ne ku ci faatu safara nga jëm dootoo génn, moom mooy bokkaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis ne Yàlla dindee ci yow benn nit moo gën 100 gileem yu xonk. Jamono jooju mën nga ne ay, maanaam géttu gileem bu xonk jamono jooju mën nga ne ay milliards yi milliards yu dul jeex la. Comme mbokk yi, lu ñu bëgg rek mooy dimbali leen, lu ñu bëgg rek mooy dindi leen. Lu ñu bëgg mooy ngeen gaaw dindeeku balaa rëcc du wees. Amuñu benn intérêt toog fii di wax ñu xam ni lii des fois da ngay xam ni sax lii risque mu ngi ci, ah da ngay xam ni sa risque mu ngi ci yow, risque mu ngi sa njaboot. Des fois façon saaga bu ne ñu saaga la, ñu continuer di wax. Waaye nag dañ cee gis njëriñ nag, bu amul woon njëriñ wax dëgg fa Yàlla, maanaam njëriñ boobu sax moo ñuy encouragé pour ñuy gën a wax.
Dëgg la.
Ña ca dindeeku, ña muus dindeeku nañ. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne lay woo ne la waxoon naa la lii ak lii, commentaire naa wax la lii, maa ngi jéggalu, waaye ba ma leen toppee xam naa ni mooy dëgg. Comme mbir mi loolu kese la, loolu rek moom mooy jubluwaay bi, di jéggalu ñëpp, di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala dindi ñu te teg ñu ci li nga xamante ni moom mooy yoonu siraatul mustaqim. Wallahu aalam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina.
أو قاصد الدعاء والتوسل بهم إلى الرحمن جل وعلا، فبدعة محدثة ضلالة بعيدة عن هدي ذي الرسالة. وإن دعا المقبور نفسه فقد أشرك بالله العظيم وجحد. لن يقبل الله تعالى منه صرفا ولا عدلا فيعفو عنه، إذ كل ذنب موشك الغفران إلا اتخاذ الند للرحمن.